عليك الله يا سيد الأكوان، صلى وسلم ربي يا أحمد العدنان. صلى عليك الله يا سيد الأكوان، صلى وسلم ربي يا أحمد العدنان.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi deesuwaat ci sunu jataay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jataay yoo xamante ni jataay yi fàttalante la. Tey na ñu ngi deesuwaat ci tomb bi nga xamante ni ci lañ nekkoon doon ci waxtaan jamono yi yépp, te muy tomb fikru, te muy xalaat ci li nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala bind na ko. Loolu nag moo xam muy ci sunuy jëmm ci lañuy xalaat di ci fikru ak di ci ta'amul, wala muy ci asamaan si li fi sunu borom def lépp ci ay kawteef ak i kiimtaan, wala maanaam muy maanaam jëmmi nature bi nga xamante ni maanaam daf ñoo wër lépp rek, maanaam ñu di ci fikru daal ak di ci ta'amul, ndax sunu borom subhaanahu wa taala daf ñu koy jàngal. Maanaam xalaat moom, Yàlla ci boppam moo wax ne dee leen ko def, daal di wax ne sax ñi koy def dëgg mooy ñi nga xamante ni moom dañoo sax ci turu sunu borom subhaanahu wa taala di ko tudd, nga xamante ni seeni bu ñu toogee, buñ taxawee, lépp rek ñu ngi xalaat Yàlla, ñu ngi def ta'amul, ñu ngi def fikru. Xalaat nag noonu ñu ko daan waxee ay jamono rek, moom toujours it ci aw yoon ci lañ koy jaar. Maanaam def nañ ci ay jotaay yu baree bari, incha allahu taala. Tey nag ñu fas yéene dikk ci tomb ba léegi, maanaam defaat ci ay jotaay incha allahu taala. Waaye nag mu ngi gën a jëm nag tey ci li nga xamante ni moom mooy gën a won nit ki kaawteef yi nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala bind na ko tam nekk ci kaw suuf yi nga xamante ni da lay wër nga di ko gis, te amaana léegi-léegi sax doo ci bàyyi xel, nga xam dañ koy romb di dem ak di dikk. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala, loolu ko seele kiy wax rek, ba mu waxee ba léegi kenn waxatut, nga xamante ne keneen waxaatut nii. Li nga fi gis lépp moom moo ko amal, amul beneen Yàlla joo xamante ni dafay nekk ci wet gi di def, di bind, di sàkk comme ni sunu borom di def. Déedéet, Yàlla képp moo fi nekk, te moom mooy sàkk, moo bind, moo amal lépp li ñu gis. Loolu nag mu amal dafay wax ne maanaam ay kawteef da caa feeñ de, da caa fees dell. Daal di wax ne wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Nee na ñaata kawteef, ñaata kiimtaan moom laa def ci diggante asamaan ak suuf, waaye ngeen koy romb te du ngeen ci xalaat. Su ko defee nag ci biir jataay bi danañ ci indi yoo xamante ni dana dimbali nit ki ba nga xamante ni bu ko defee léegi saa soo xamante ni ginnati ne bay dox, li muy xool maanaam dana ko gisee neneen lu bokkut ak ni ma ko daan gisee rek. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala day wax ne maanaam sa nurihimu ayatna fil afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayan lahumu annahu alxaq. Sunu borom nee na dinaa leen woon samay kawteef ak samay kiimtaan, ba daan ne sax ba ci seen jëmm ji daa leen ko wax won ci gox yi fépp fi ngeen di xool dama leen koy won. Daal di wax ne nag wa fi anfusihim, ba ci seen jëmmi bopp yi, xatta yatabayan lahum annahu alxaq, ba ngeen xam ne moom mooy dëgg gi te ku am la, ku nekk la. Maanaam buñ lay wax sunu borom amuk Yàlla gi, nekkul ne dañ lay nax rek naan la Yàlla am na, am na, te fekk amut. Ndax saytaane loolu la lay jiima gëmloo, lay wax ne la Yàlla daal dañ koy wax nii rek, waaye fi mu toll nii daal gisoo ko, déggoo ko. Ah, loo gisul noo déggul nag moom noo koy gëme? Saytaane sunu borom moom moo ko bind, kàttanal ko, te it xam na bu baax a baax a baax fi mën a jaar ba yàqal doomu aadama. Moo tax mu indi la ci àdduna, gisoo Yàlla, déggoo ko, laa tudrikuhul absaar, maanaam yow gisoo ko, ndax maanaam déggoo ko tamit, waaye jox na la ay kawteef yoo xamante di nga xam ne moom ko am la. Bu ko defee nag ngay fikru di ta'amul ba sa xel moomu mën a dem ba wiru péng, sa xol, sa xel, sa ruux Dund ci Yàlla, nga xam bu baax a baax ne Yàlla ko am la, nga xamante ni maanaam ñëpp buñ maase woon daal di wax ne kat Yàlla amut, yow danga koy gëm. Loolu nag yaa ngi koy jaare ci fikru ba wéral sa ngëm ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax sunu Borom di wax ne nag settantal leen kon, daal di wax yonte bi ne leen digal leen, wax leen ne leen nañ settantal ci asamaan yi, nañ settantal ci suuf yi. Nee na nag loolu buñ ci settantalee day danañ ci fekk ay kawteef yu yéeme. Wax ne nag loolu lépp nag li muy yéeme yéeme, li muy doy waar doy waar, ñi gëm Yàlla képp lay jariñ. Waaye ñi nga xamante ni moom gëmuñu sunu Borom, suñ Borom nee na wama tuxnil ayaatu wan nuzuru an xawmi laa yuminu. Suñ Borom nee na ñi nga xamante ni ñoom gëmuñu ko, kawteef yi sunu Borom yooyu du leen jariñ dara. Waaw, du leen jariñ dara, dañ ciy gën a réeree sax, waaye du leen jariñ. Kon ñu ngi wax ak borom xel yi fi mu toll nii, ñu ngi wax ak ñi nga xamante dañuy fikru, dañuy ta'amul, dañuy settantal ci kaawteef yi sunu Borom ngir gën cee mën a yokk seen ngëm Yàlla. Ñooñu la ñuy waxal. Su ko defee nag léegi seytaan léeg-léeg mu dugg ci xelum nit, ndax seytaane fépp la lay jaar. Léeg-léeg mu dugg ci sa xel ba indil la ay sikk sàkkal ci amuk sunu Borom, ni nga xamante noonu la philosophie yi doon def rek. Loolu ko seek daa wax ne xel lu am njariñ la, waaye nag danga koy topp ba am foo am boo fa yeggee léegi nag léegi gëm Yàlla moom moo la yeggale. Mu wax ne nag maanaam léegi fi mu toll nii ni nga xam ne noonu la philosophie yi doon def rek, di topp mbir yi, di topp mbir yi, dem ba fa seen xel yam muntu koo jéggi. Foofu sa xel yam noonu, foofu noonu nag la lay jéggil foofu mooy ngëm Yàlla. Gëm Yàlla moom moo lay yeggale. Waaw, da ngay gëm rek, gëm mbir yi, waaye lii dootoo ko tegeeti sam xel. Léegi nit ki kon seytaane mën naa dugg ci xelam, dem ba indil ko ay sikk sàkkal ci diggante ma boromam, muy sikk sàkkal ndax am na wala amut. Ndax fi mu toll nii maanaam bu ñuy wax ne loolu bu ñu koy wax, bu leen jàpp ne maanaam yiifay rek lay dal. Da seytaane dafa yor kàttanam, yor dooleem, te xam bu baax fi muy jaar xel. Waaw, loo ne amut rek, luñ la wax rek boo ko gisagul bul ne amut, mais seytaane na jaar foofu nit. Gis nañ fi ñoo xam ne dañuy doon jullit, xëy fii weddi dem gëmi leneen. Loolu am na ba tàyyi. Waaw, gis koo xamante ni maanaam day nekk ci dëkk di jaamu Borom, di sàbbal Yàlla, waaye dem ba ci ak mu génn dem ci dëkk yi ci des, nga xamante ni seytaan dafa am doole lool. Foofu seytaan da koy capté, da koy jàpp téye ko, ndax dafa am lu mu koy won leneen loo xam day dem ba mu ngi noonu fees del xelam ak xolam. Mujj mbir yi daanaka dana dem ba sax egg ci lum ñi mu wutawul def, nga xam ñi mu koon démb bërki dem tey da koy ñeme, ndax day dem ba mbir yi da koy woyof ci xolam, nga xam day dem ba mel ni moom daal Yàlla dafay nekkut dara. Mën naa dem ak moom ba doxaw moom sax dem ba indil ko naan ko waa léegi bu Yàlla amee léegi ana preuve yi, wane ñu ko. Yàlla moom déggoo ko, gisoo ko, mais nag mën na ñëw tibb ci li nga xamante ni moom la amal ngir wan ne la ku am la, ku nekk la. Te su boobaa xam nga maanaam fi mu toll nii am na ñoo xamante ni xam nañ ne adduna bi ni mu amee nii jékki-jékkiwul am. Maanaam li la scientifique yi di gëmloo naan la maanaam loolu sax ñu njëkk ñaaka daan wax, waaye léegi sax daanaka fi mu toll nii loolu moom kenn gëmatu ko daanaka. Ah, maanaam kenn kër yeewu ko, dafa jékki-jékki am, donte xëy na am na ñu gëm loolu ba léegi, waaye loolu lu ñu néew la fi mu toll nii. Bu ko defee nag léegi kon Yàlla moom nga xam moo amal sa jëmm, amal sa xel, amal sa xol, amal sa ru, amal lépp, amal nature bi lépp mu amal ko. Lim tib lim amal noonu bàyyi na ci loo xamante ne day tegtale ne lii moom moo ko bind. Su ko defee nag yooyu noonu moom la ñuy ñëw jàngat ci ak ki nga xamante ni daf ñuy diglu te diglooñu li nga xamante ni mooy maanaam diglooñu xel ba ñëw digloo rek xol. Su boobaa kon kooku maanaam dana mën a jariñu bu baax a baax, bu dee rek maanaam dëgg ko yitteel fi mu toll nii. Kon bëri na yoon yoo xamante ni mënees na caa jaare ba boo nit ki ne ko Yàlla ko am la, waaye duun luñ lay wax. Yoon yi bëri na, waaye dañ cee tànn rek ay yoon yoo xamante nit ki day doon lum xam ci àdduna. Ñu sukkandiku nag ci xam-xam bi ñuy wax mathématique, maanaam mu doon luñ xam-xam bu ñu xam, maanaam daal di ko koy won nag. Bu ko defee dañ koy won loo xamante ni Dañ koy mën a créer jëfandikoo mathématique. Bu ñu paree nag loola, ñu won ko ko ci nature bi. Bu ko defee nag léegi ñu laaj ko maanaam ñaari yi, ndax bu boobaa munoo wedd, ndax da nga gëm ne lee dañ koo def te am na ko ko defal. Léegi ñu won la ko ci nature bi ba xam di nga gëm ne am na kon ku ko sàkk wala déet, wala dafa jékki-jékki rek am. Kon léegi maanaam bokk na ci yoon yi nga xamante ni mën nañoo won nit ki ci ne ko sunu borom kat ku am la, tey duunul lu ñuy sikk sàkkal, duunul lu ñu lay wax nii rek. Loolu mooy nature bi nga xamante ni sunu borom daf ko amal ba pare nag bàyyi ci ay mbir yoo xamante ni day tegtale ne moom moo ko amal, nga xam day mel ni saaru signature. Maanaam loolu dinañ ci yegg si incha allahu taala. Waaye dañuy jëfandikoo li nga xamante ni mooy xam-xamu mathématique. Bu ñu waxee signature nag, waxuñu comme bu ko jàppee comme bu doomu aadama li ñuy wax nii, waaye liñ ci jub rek mooy luy tegtale ne Yàlla moo bind nii. Ok, kon danañ jëfandikoo mathématique ngir preuve la, indi ay preuve ci yuy wone ne maanaam sunu borom subhaanahu wa taala moo créé mboolem li ngay gis, lépp li nga xam ak li nga xamul lépp, sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko bind. Léegi nag boo laajee ki nga xamante ni maanaam ab atheiste la, atheiste mooy ak ki nga xamante ni gëmul sunu borom. Atheiste bi ñu ko waxee mooy koo xamante ni mu daa gëm ne nature bi dafa jékki-jékki rek am, kenn amalu ko, Yàlla amu fi daal, maanaam lépp loo gis rek dafa jékki-jékki am. Léegi nag nga xamante ni moom dafa gëm ne maanaam li am nii Yàlla amalu ko. Boo ko laajee maanaam xëy na daal loolu daal moom lu tax mu gëm loolu, nga xamante ni lu tax gëmut ne sunu borom subhaanahu wa taala ko am la, ñaar lu ci ëpp lu ñu lay tontu mooy amut benn raison ci gëm ne Yàlla ko am la. Raison buy wane ne Yàlla gëm ko lu am la, ñoom loolu lañ lay tontu ñoom. Ok, su ko defee nag léegi maanaam ndax li may wax nii xëy na bërigut ci xëy na dëkk yi nga xamante ni mooy Sénégal yu mel noonu, mais ñun am nañ fii barab yoo xamante ni ñoom da nga leen dégg ñuy waxee noonu. Waaye li ñuy wax rek, ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ak ña nekk fële, diggante bi man maanaam ñax mi fi dox fi ne du ñax moo xamante ni maanaam ñax mu tooy la, waaye wow la fi mu toll nii. Nga xamante ni seen xalaat yooyu ak seen idées yooyu ñu yor, maanaam dañ koy tasaare ci adduna bi. Te it danañ ci laab boroom xel yi nga xamante ni dañoo gàtt, ndax bu ñu waxee yow ci yenn yey la ci sa biir xel, bu ko defee mën ngaa jàpp ne li ñuy wax dëgg la, te fekk maanaam nekkut. Yàlla moom képp kuy wedd ne amul rek da ngaa dof, maanaam yow sax amoo xel. Ok, su ko defee nag léegi nga wax leen ñu ne maanaam amul benn raison buy wane ne nit ki war naa mën a gëm Yàlla. Ñoom loolu la ñuy gëm, te it dañ koy tasaare ñoom it. Benn raison bi woon ne la nag léegi li tax ñu wax loolu mooy am nañ xam-xam boo xamante ni lépp liñ soxlaa leerlu nga xamante ni ci adduna bi, ci lépp li nga xam mu am ci univers bi muy science, mën na la koo xamal. Nga xam ni ñoom foofu la ñuy sukkandiku rek, nga xamante ni lépp li nga xamante ni am na ci adduna bi daal, science mën na la koo leeral. Loolu dëgg la, maanaam loolu kenn du ko weddi, ndax science moom mboolem li nga xamante ni suñu borom amal na ko, te buñ fàtte nag xam-xam la boo xam ne suñu borom moo ko wàcc. Nga xamante ni fi mu toll nii, maanaam lépp li nga xamante ni am na ci adduna bi nii nii ñu nekk di fi dund, maanaam science loolu mën nañ caa indil ay explication ci mbir moo mën a muy doxee ak ay mbiram. Waaye nag foofu rek fi la science yem, mais science mënu koo jàll. Maanaam science mënta jàll li nga xamante ni mooy buñ génnee univers bi nii ñu nekk, nga xamante ni buñ génnee adduna fi ne science mënu laa xamal dara ci biti, ndax foofu eggu fa, jotewu fa, mëneewu fa. Mu ngi mel ne ki nga xamante ni danga koy wax ne Yàlla am na, mu ne la gisuma ko. Nga ne ko lu tax? Mu ne lu ma gisul nu ma koy gëmee. Nga ne ko léegi ndax gëm nga ne am nga maam, maamaat, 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 maamaat? Mu ne la gëm naa loolu lépp. Nga ne ko lu tax? Mu ne la damaa nekk nii am, te nekk gi ma nekk nii am, li koy firnde mooy ñoom dañoo nekk, ndax ci ñoom buñ tàllee sama sàllale sama ki ma jur nga topp ko dafa egg foofu. Kon mooy wane ne ñun amoon nañ ko. Mais nga ne ko preuve ko, indi ay preuve yi wane ne ñoom amoon nañ, te sukkandikoo ci science du ko mën a indi, ndax loolu mënul nekk. Science li ngay gis nii rek Ak li ngay laam nii daj rek, loolu la mën a indil ay preuve. Kon li nga xamante ni moom mooy li nga xam dafa génn, maanaam jëmmi àdduna bi nga xamante ni ci lañ nekk di dund, lu ko génn rek science mënu caa indi benn explication bu leer, lenn la ci mënut. Moo tax kon lépp lu génn li ñuy wax observable universe, lépp lu ko génn, bu ñu waxee observable universe, liñ ci jublu mooy li nga xamante ni science, xam-xamu science egg na ci mën koo xam. Li ñuy wax ne li nga xamante ni science daal egg na ci maanaam xam ko, moo xam li ñu tiim, moo xam ci suuf si, moo xam lu mën a doon. Li nga xam daa xam-xamu science egg na ci xam ko, moom la observable universe, nga xamante ni mu ngi noonu. Bu ko defee nag, loolu rek maanaam ci la science mën a wax, waaye lu ko génn rek, ndax existe na, ndax nekk na, loolu mënuñ caa indi lu leer. Moo tax fi mu toll nii ñoom toujours dañuy sonn ci ngir wone, maanaam ngir jiima gëstu ndax ñeneen am nañ ñu bokkut ak doomu aadama di dund feneen. Yu mel noonu, boo ko bëggee xam, da ngay dem ci Alxuraan, da ngay dem ci hadis, moom moo lay jàngal, moo lay xamal loolu. Waaye ñoom seen xam-xam yooyu nag rek mënuñ ci sukkandiku ngir xamal la loolu. Bu ko defee loolu sonn nañ ci lool. Danañ def sax ay matériels yoo xam dañ koy samp fenn, maanaam ngir détecter ay ñenn ñoo xamante dañuy xëyan dañuy dund ci jaww ji. Ñu wax ne ay aliens nga xam dañ koy gëmloo nit ñi ne ñuy dund lañ ci jaww ji, te ba Yàlla sàkkee àdduna ba léegi amul kenn ci ñoom koo xamante ni doxagul na ba dajee fekk alien jàpp ci loxoom indil ñu ko nañu mu ngi nii. Dañ koy gëmloo nit ñi rek, ay xuraafaat rek la fi mu toll nii. Yàlla nag amal na ñu bokkut ak doomu aadama, ndax Yàlla ama maanaam lim amal dafa bëri loolu, kenn mënu xam nu mu toll ku dul suñu Borom subhaanahu wa taala. Mooy li sëñ bi doon wax rek, nga xamante ni sëñ bi wax ne maanaam suñu Borom ay kaw nuy kaw nuy kaw nu la amal. Am na ñoo xamante ni seen yowmal xiyaam taxaw na bañ lijjanti seeni mbir, ñay dem aljan dem nañ, ñay dem yowmal sawara dem nañ, wala yaas billahi taala. Mooy nag am na ñoo xam seenu kawnu ñu ngi toll ci ñi leen di defar te egguñ. Dafa am loo xamante ni maanaam suñu Borom ñu ngi ko xamal rek, ñoom ñoo ko mën a xam. Mais xam-xam yi nga xamante ni suñu Borom daf ñu ko jox, loolu am na ci yoo xam boo sukkandikoo doo ko mën a xam. Moo tax loolu ñoom dañ ciy sonn, façon jumtuwaay bu ne danañ ko jëfandikoo ngir maanaam man koo xam. Fekk mu ngi noonu, yooyu moom mu ngi noonu daal. Kon mu ngi mel ni rek nit ki bu faatoo ginnaaw dee, li xew ci ginnaaw dee science mun la cee xamal dara. Ginnaaw moom boo faatoo moom faatu nga, liy xew foofu moom da ngay dem ci Alquran mu xamal la ko, wala nga dem ci hadis mu xamal la ko. Mais fi mu toll nii sukkandiku ci loo xam-xam boobu ngir xamal la ko, loolu ñoom xamuñ ci dara. Kon xam-xam la boo xamante ni dafa limité wu. Moo tax suñu Borom ci Alquran ñu wax ne joxuñu leen xam-xam lu dul ni dafa lu tuuti, liñ leen jox ci xam-xam dafa tuuti. Alquran daf koy wax, Alquran day wax ne:
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Sunu Borom nee na joxuma leen ci xam-xam lu dul lu tuuti, xam-xam bi ñu leen jox dafa tuuti. Niki noonu tamit Alquran daf ñuy xamal tamit nañu xam-xam bu ngeen gis rek am na beneen xam-xam bu ko féete kaw. Maanaam xam-xam boo xam ba jàpp ne lii képp la, am na beneen xam-xam boo xamante ni féete na kaw loolu. Loolu ba tey Alxuraan daf ñëw, Alxuraan day wax ne:
نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Sunu Borom nee na bépp xam-xam bu ngeen gis rek, bépp xam-xam bu mën a doon, am na beneen façon xam-xam boo xamante ni moom moo ko féete kaw. Léegi nag loolu ñu wax lépp ci ne xamal leen science maanaam mun la koo xamal, tekku na dañoo wax ne kon daa nekk xam-xam boo xamante ni amul solo. Aha kay, xam-xam bu am solo la boo xamante ni maanaam mën nga koo jëfandikoo ngir découvrir, ngir gis miracle yi suñu Borom, kawteef yi suñu Borom yi nga xamante ni dañu tiim ci asamaan yi, tiim ñu ci li nga xamante ni moom mooy ci bi nekk ci suuf si ñuy dox. Loolu lu am solo la ci ñu mën ko jëfandikoo. Suñu Borom xamoon ne danañ dem egg ci jamono joo xamante ni danañ egg ci di jëfandikoo matériel yi ñu jëfandikoo yëpp. Moo taxoon mu doon wax ne qul unduru, undur maanaam mooy settantal, Foofu li muy tegtale mooy nga jëfandikoo jumtuwaay ngir settantal menn mbir, ngir xool ko, ngir gis ko. Foofu nadar, maanaam foofu settantal, nga xamante ni da ngay jëfandikoo ab benn matériel ngir mën caa xool menn mbir. Moo tax tey ñu dem ba egg ci maanaam yii lépp ñu koy jëfandikoo, fekk Alxuraan lu lépp tamit maanaam waxoon nañu ko fi mu toll nii. Yooyu leerloon nañ ko ci ay jotaay, kon du ñëw du jar ñëwaat ndax xëy na taxuñoo jug nii. Waaye xam-xam la boo xamante ni am na solo nga mën koo jëfandikoo ngir gis kawte fi sunu borom yi. Ndax lan? Yow mi nga xam ne da ngay dund ci Yàlla, xamal ne am na ñeneen ñoo xamante ni gëmuñu sunu borom subhaanahu wa taala. Te it boo leen bëggee yey ngir bëgg leen a gindi, ngir bëgg leen a dimbali, da ngay jëfandikoo xam-xam yi ñu xam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne maanaam ñun dañoo digal ngir ñuy wax ak nit ñi fi tolloog seen xel. Doomu aadama boo ko bëggee, maanaam yow mi nga xam da ngay dox ci Yàlla ba sa xel, sa xol set, nga am xam ci suñu borom loo xamante ni nattable woo ko, yaag ña nga xamante ni yéen a koy dund, loolu di ngeen xam bu baax a baax li ngeen di wax. Waaye keneen koo xamante ni dund loolu, faaw da ngay jëfandikoo ci xam-xam yi ñu xam ngir mën koo xamal loolu. Bu ko defee nag ngir ginn ko mu dox ba egg fi nga xamante ni fi nga egg, ngir nag maanaam su ko defee mu mën a xam li ngay wax. Waaye fi mu toll nii mu ngi mel ni Imaam Ghazali ci ay jamonoom, philosophie yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon doon réeral nit ñi, nga xamante ni moom xam na ne ngir léegi, ndax jamono boobu jamono bu doy waar la woon boo xamante ni lislaam soxla woon na jëmm ju dëgër ju am kàttan te bëri ay leer goo xam day ñëw ci àdduna, maanaam ngir mën a dindiwaat lëndëm gi, tegaat nit ñi ci yoon. Ndax booba philosophie yi sonal nañ nit ñi wit ci ay mbir yoo xamante ni seen contradiction yi dafa bëri ci seeni mbir. Te léegi liiral nañ ci nit ñi ndax ñoom ñu ngi noonu daal. Booba nag Imaamul Ghazali doon boroom xam-xam bu mat sëkk, maanaam doon boroom xam-xam mat bu kawe boo xamante ni fees dell ak leer Yàlla. Xam na ne maanaam bu dikkee ak ñoom ci li nga xamante ni mooy Alxuraan, dañ naan ko gëmuñu ko. Bu dikkee ak ñoom ci li nga xam mooy xaddis, dañ naan ko gëmuñu ko. Kon kay maanaam bu ko indee ñoom du tax mu yey leen. Mu daal di ko fay bàyyi, dem nag jàngi philosophie ba gën leen koo xam, indi ko ba bind ci sax maanaam ab téere, weddi ñoom seeni wax ya, wax ak ñoom ba yey leen, daal di génne lëndëm yi fi nekkoon, tegaat nit ñi ci aw yoon. Moo tax ñu koy tuddee xujjatul islaam, nga xamante ni maanaam lëndëm lëndëm yi fi nekkoon yooyu yëpp, nga xamante ni philosophie ñoom dañ ko fa def, loolu daf ko fay dindi. Kon da nga nit moom ñaari boo ko bëggee yey, da nga koy fekk fi mu nekk. Fekk booba bu indi woon Alxuraan ak xaddis rek, dañ naan gëmuñu ko. Waaw, kon yow mi nga xamante ni da ngay dund leer, di dund Yàlla dëgg la, maanaam fi mu toll nii Alxuraan sax day waxee noonu, ndax léegi-léegi fi mu toll nii nit ñi maanaam yaa ayyuhal lazina amanu gi, maanaam ñi gëm Yàlla la, nga xamante ne ñooñu seen biir la, loolu ma ngi a déggante. Waaye ki nga xam gëmul suñu borom ak a naqaree waxal, ndax kooku dafa bëri ay kii yu muy génne. Mu ngi noonu. Kon kooku dañ koy fekk fi mu nekk ngir wax ak moom, ngir delloosi ko, mu xam ne kat lii nii moom kat ndekete lii am na, waaye nag am na leneen lu am. Noonu la ñuy gindee nit ki. Waaw, nga xam te ni fi mu toll nii kon mu ngi noonu. Kon ngir xamal leen la ñoom Yàlla kat ku am la, koo xamante ni du lu ñuy wax rek, waaye ku nekk la, ku am la, ku teew la. Masalan bu ñuy wax Yàlla, bul maanaam Yàlla ilaa mooy baat boo xam kenn attanu ko. Boo njëkk dañ daa laa ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla. Bi ñuy nekk ci daara dañ jàng loolu la ñuy jàngal, dañ ko firil, amul benn buur bu dul Yàlla. Waaye Sëriñ Mbakke Abdullahi ku seel day wax ne laa ilaha illallah mooy maanaam Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Daal di wax ne waxuñu sax laa malika illallah. Nga xam gis na ni mu la ko jàngalee, maanaam fi ne ni lu jiitu maanaam ñuy ñëw ci sayxu bi, xamuñu woon baat bi ñuy firi dëgg. Nga xamante ni maanaam sayxu bi moo ñu jàngal, xamal ñu ne ñu Yàlla kat kenn la, waaye nag kenn du moom. Waaye boo nee amul benn buur bu dul Yàlla rek, am na yeneen buur yu am ci àdduna. Ndax xulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal xayr. Kon laa ilaha illallah mooy amul benn yàlla bu dul Yàlla, te Yàlla rek mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku dul moom. Moo tax fi mu toll nii laa ilaha illallah nekk baat bu yéeme, nga xam tey fi ne boo dilli woon illaa gi ci maanaam ba tey maanaa bi du soppi ko. Illaa googu boo gi nga laa ilaha boo dindi woon laa gi ko jiitu, maanaam ba tey maanaa bi du soppi woon, du soppi ko. Nga dindi illaa gi ko jiitu, mu des illallahu, maanaa bi du soppi ko ba léegi. Illaa gi nga dindi ko, maanaa bi du soppi ko, day des allahu gi. Nga dindi alif gi ak laam gi ak laam gi ci topp, ba tey maanaa bi du soppi, mu des xa gi, ba tey day delluwaat ci sunu Borom subhaanahu wa taala, muy huwa allahu allazi laa ilaha illa huwa aalimul xaybi wa shahaadati huwa arrahmanu rahim. Waaw, huwa allahu allazi laa ilaha illa huwa almaliku alquduusu salaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaaru almutakabbir, subhaanallah. Nga xamante ni kon mu ngi noonu. Kon sunu Borom maanaam moom Yàlla mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom. Laa ilaha illallah mooy baat bi nga xamante ni kenn mënu ko, kenn attanu ko, du asamaan, du suuf, du jinne, du doomu aadama, du malaayka, du kenn. Yàlla rek moom mooy ki àttan ilaa googu. Moo tax képp koo xamante ni jiitu woon nañ fa doon réyal di xëcc loolu, Yàlla jëflante na ko yow. Kon buñ lay wax Yàlla, bul ko natt mukk ci li nga xamante ni mooy liñ xam ci àdduna, ndax Yàlla mooy ki nga xam moo sàkk lépp, amal lépp, di kenn nag te du ñaar, nekk ki nga xamante ni moo féete kaw ñëpp, not ñëpp ci qaxaaram, maanaam not ñëpp ci jalaalam, nga xamante ni maanaam di ki nga xam moo xam lépp ni mu amee, ni mu doonee, ba nga xam ne amagut sax suñu Borom xamal na ko. Nekk ki nga xamante ni moom lépp daa teewandoo fi moom, lépp dafa nekk ca moom, lépp lu mu bëgg a def def ko, te nam ko bëggee noonu lay amee. Loolu kenn mënu ko ci kaw suuf, kenn amul kenn koo xamante ni nag ak ku mën a doon koo xamante ni loo bëgg def ko na nga ko bëggee te kenn du ci mën dara. Loolu Yàlla képp ko man. Moo tax rububiya sunu Borom gi ak maanaam ak uluhiyam gi, loolu nañ ko ko bàyyee, ndax moom képp moo ko àttan, ku dul moom àttanu ko. Képp ku ne Yàlla nga, dina bëri lu koy weddi, dina bëri lu koy dindi, ndax barki démb dong nga fi juddoo, am nga fi carte d'identité, am na ñu la ngénte, loolu lépp am nga ko. Kon Yàlla mooy Yàlla, te kenn du Yàlla. Koo gis nag ab jaamam la. Ñëpp dañuy sukk di rëpp di sujjuutal sunu Borom subhaanahu wa taala, te kenn ñi mu wute yëkkati li nga xamante ni mooy doqam ci kanamu sunu Borom. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, ñëpp ñu ngi rëpp sujjootal li nga xamante ni mooy. Moo tax yéefar yi nga xam dañu bañ a sujjootal Yàlla fii ci kaw suuf, boo liggéey ma xam dañ lay yóbbu ba ca sawara ñu sujjootal leen fa, te duñ ko sañ a bañ. Jaamu Yàlla gi ngay def, bul foog ni mukk njariñ la, maanaam loo xam day jariñ suñu Borom, yow lay jariñ. Ñaare ba tamit teg ci fi mu toll nii am na maanaam sujjoot gi ngay sujjoot di sujjootal suñu Borom, loolu maanaam naturellement si sa yaram nii rek dafa am lu mu lay jariñ, loo xamante ni scientifique yi dem nañ ba découvrir ko. Yooyu xëy na ay jotaayam danañ ci ñëw incha Allahu taala. Nga xamante ni fi ne yow jaamu Yàlla ngay jaamu Yàlla, loolu lépp yow lay njëriñ rek, mais jëriñu suñu Borom, ndax Yàlla mënoo ko maanaam defal dara. Kon malaayika yi nga xam ne suñu Borom daf leen a sàkk, ñun ñëpp dañuy jaamu Yàlla di ko sàbbal Yàlla, jëriñuñ Yàlla dara, jëriñuñ Yàlla dara. Même bu leen amalutoon sax duñ yokk ci nguuram dara, duñ ci wàññi dara. Doomu aadama bu leen suñu Borom amalutoon duñ yokk ci nguuram gi dara, duñ ci wàññi dara. Jinne yi ak lépp li Yàlla amal, bu leen amalutoon duñ yokk ci Yàlla dara, duñ wàññi ci nguuram dara. Kooku mooy ilaah. Ku dul kooku noonu nag soxla nga ndimbalul doomu aadama. Yàlla mooy ki nga xam mën naa dem, soxlawul daray kenn, te kenn du dem te soxlaaloo ko. Kon ngir kooku nag dafa teew, dafa nekk, dafa am. Du luñ lay wax rek muy loo xam da nga koy jéññeer daal ci sa xel nii, mel ni daal maanaam mu ngi noonu, déedéet. Kon léegi nit ki mën naa xam ne léegi comme ni ñu ko waxee woon, dañuy indi xam-xam yi nga xam da nga koo xam, Ngir won na ne moom ku teew la, ku nekk la, te li am ni lépp moo ko amal. Mooy ñi jëfandikoo maanaam li xam-xamu mathématique. Doonte xëy na ñun sax duñ ay mathématique, waaye nag mathématicien, waaye nag fi mu toll nii maanaam jëmmi jotaay bi moom li ñu bëgg a leeral nii da koy laaj ñu indi loolu. Te jëmmi nag maanaam jëmmi mathématique bi ñu wax nii, maanaam mathématique bi nii, maanaam yitteelu ñu daal, waaye nag liñ ci bëgg a wone loolu moom moo ñu yitteel. Li nga dégg ci biir jotaay bi sax léeg-léeg ñu indee lu mel ne ay calcul nangam nangam, fekk jëmm loolu yitteeluñu, mais liñ bëgg nga gis ko moom moo ñu yitteel. Te it fi ñu toll nii boole ci tamit, bu fekkee ne xëy na danañ jëfandikoo ay termes yoo xam boo ko comprendre, boo ko toppee ci li nga xamante ni moom mooy vidéo bi, di nga ko comprendre ba nga xamante ni léegi da nga koy xool di ko gis ci nature bi, ko xool di ko gis fépp. Loolu moo ñu ciy teel. Waaw, xëy na bu fekkee miinoon nga ko di nga ko mën a diglu ci son, bu fekkee miinoo ko tamit di nga ko mën a diglu ci vidéo bi, ndax boobaa dañ lay won mbir yi nga di ko gisaale noonu, mu am solo lool. Bu ko defee nag léegi kon mathématique xam-xam la boo xamante ni am na solo, ndax daanaka mooy langage bi nga xamante ni mooy firi adduna bi. Adduna dafa mel ni ab livre bu la sunu borom jox, li koy firi maanaam di ko chara, loola mooy li nga xam mooy mathématique ci waxin. Nga xamante ni léegi fi mu toll nii kon léegi nit ki mën naa xalaat ne waaw, léegi moom daal mathématique moom ban connexion, maanaam man ndax ay numéro rek la, maanaam ay numéro yoo xam da nga koy boole, maanaam mu jox la menn mbir nga mën cee jëlee dara, xamee ci dara, benn information daal. Léegi loolu nuñ ko mën a jëfandikoo ngir lan? Ngir firndeel na kat Yàlla ku teew la, ku nekk la, te li am lépp moo ko amal. Niñ ko xewoon maanaam xam-xam la boo xamante ni daanaka lépp li ngay gis mu exister nekk, moo xam la ca commencé ci li gën a tuuti ci say bët ba ca la ca gën a rëy ci adduna bi, loolu xam-xamu mathématique mën na koo leeral. Ba ci li nga xam mooy planète yi, nit ñi dawru bi ñuy def di daw di wër seen bopp, di wër jant bi, ak mboolem yi nga xamante ni ay astéroïdes la yu ne ci jaww ji, ak li nga xam ne ay comète yoo xam ne dañoo ne ci jaww ji, ak li nga xam mooy planète yi, galaxie yi, biddiw yi yëpp, maanaam mën na laa leeral seeni mbir. Waaw, mën na la ci indi ay explication nan la ñuy fonctionner, nan la ñuy doxee, ba ci sax pomme boo xamante ni dafa jógee ci garab ne teel ci suuf, mën na laa leeral lu tax, lan moo tax mu wadd ci suuf te jëmut kaw. Loolu lépp mën na la ko leeral. Comme nag mën na loolu kay, xanaa kay danañ ko mën a jëfandikoo tamit ngir leeral ci li nga xamante ni mooy am ak sunu borom gi subhaanahu wa taala. Su fekkee ne maanaam su fekkee ne mathématique mën naa leeral lépp li nga xamante ni moo existe nekk ci nature bi, maanaam mën la cee won ne maanaam lii kat na muy doxee mën la ko xamal, kon mën nañoo jëfandikoo mathématique boobu ngir xamal la ne Yàlla kat lépp moo ko amal. Waaw, nga xam day doon loo xam danga koy xam. Waaw, moo tax fi ñu toll nii sax da ngay gis ñoo xamante ni, ndax da ngay gis mbir yoo xamante ni dañ koy fekk ci mathématique waaye fekkaat ko ci nature bi, ci yooyu lañ bëgg a dem. Moo tax ñu des nga xam dañuy gis ñoo xam dañuy dem ba nga xam dañuy sikk sàkkal sax ci maanaam ndax kon daa doon xam, ndax dafa am ñoo xam dañoo gëm ne xam-xam boo xamante ni la dañ ko inventé, am ñoo xam dañoo gëm ne lii xam-xam la buñ fekk ci àdduna waaye dañ koo découvrir. Bu fekkee ne maanaam ki nga xam dafa gëm, xam ñaari possibilité rek moo mën a am. Ki nga xam dafa gëm ne mathématique xam-xam la boo xamante ni dañ ko inventé ngir indi ay explication ci lépp li nga xamante ni dafa am existé ci nature bi ak ci àdduna bi ak lu mën a doon. Kon bu fekkee yow loolu nga gëm ndax dañ ko inventé, nga xam ngir expliquer li nga xam moom ci nature bi na muy fonctionner ay mbiram ak loolu lépp. Kon soo baa tamit cosaanul mathématique maanaam kon dafay delluwaat ci lu naturel. Ki nga xamante ni dafa gëm ne maanaam dafa existé woon ci nature bi naka jekk, moom dafa existé naka jekk, waaye nag dañ koo découvrir. Soo baa kon kan moo amal xam-xam boobu, kan moo ko indi? Ki nga xamante ni gëm na Yàlla moom xam na ne lépp looy gis, bépp xam-xam bu mën a doon, lu ñu gis ci àdduna lu mën a doon, yow xam-xam la yoo xam Yàlla ak wàcc. Ñun gëm nañ lool, waaye nag dañuy wax ak ki nga xam ne léegi-léegi ci biir jotaay bi léeg-léeg mu jamtaloo ci ki nga xamante ni dafa gëm Yàlla, léeg-léeg mu jamtaloo ci loo xamante ni dafay wax ak ki nga xamante ni moom dafa gëm leneen. Kon bu fekkee ne da nga gëm ne jëmmi xam-xam boobu noonu maanaam luñ fekk ci àdduna la découvrir, kon léegi kan moo ko amal? Ndax sa xel wur laa xamal ne am na keneen ku ko amal, mais jékki-jékkul am, jékki-jékkul am di, ndax xam-xam la xamante ni ay numéro La làmboo yoo xamante ni danga koy mën a boole, man cee xame mel ni mbir mu xamal la ci xam lu am solo nii fi mu toll nii. Kon te preuve yi nga xamante ni mooy wane ne maanaam luñ fekk la ci àdduna bi, découvrir ko, loolu xam li koy wane dafa bëri. Loolu danañ ci dikk ci jataay bi, ci biir jataay bi buñ ci duggee noonu di nga gisaal yooyu yëpp ci biir, incha Allahu taala. Kon léegi naka lañu mën a jëfandikoo li nga xamante ni mooy xam-xaw mathématique ngir preuve, ngir indi ay preuve ne maanaam lépp li nga xamante ni mu ngay gis, maanaam lépp li ngay gis ci àdduna, naka lañ mën a jëfandikoo li nga xamante ni mooy xam-xamu mathématique ngir indi ci ay preuve, ngir indi ci ay firnde yu leer naññ ci ne maanaam sunu borom moom moo ko amal. Loolu li nga war a xam mooy, li nga war a njëkk xam mooy, xanaa léegi-léegi nit ki bu xoolee li nga xamante ni mooy taar bi nga xamante ni moom ngay gis ci nature bi, xoolal nature bi ni mu rafetee, ni ko sunu borom subhaanahu wa taala bindee, mu doon lu taaru, doon lu rafet ci ay bët. Mu mel ni ki ko doon bind, ci misaal bu ma la doon jox misaal, day mel ni doomu aadama bi nga xamante ni dafay defar mbir, defar ko mu doon lu rafet, nga xam boo ko xoolee say bët moom da nga naan lii ni mu rafet na moom. Nga gis da ngay xam ne kon doomu aadama bi ko defar ku xam la, waaye tamit maanaam dépensé na ab temps bu bari ci mbir moomu doon ko defar, ngir maanaam tey jëfandikoo na ay mbir ngir def ko fi mu toll. Nga xamante ni léegi daal ci gàttal mooy kooku daal ku xam la, tey ku xàmmee la, masan tamit dépensé na temps bu bari ngir def mbir mooma, defaree ko noo xamante ni ku ko xoolee daan ay lii de rafet na fi mu toll nii. Léegi nag loolu misaal la, waaye Yàlla moom innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Moom su bëggee mbir rek danaan kun rek fa yakun, mu daal di nekk. Kon léegi gis nga taar bi nekk ci nature bi, lan maanaam taar bi ci suñu borom def, nga di ko xool mu doon lu rafet, doon lu taaru ci say bët. Boo ko xoolee nga xamante ni gis koo xamante ni day mën a toog ci nature bi di ci bànneexu, nga xam ne da ngay xool mu rafet lool, garab yi taaru, li ngay gis lépp taaru, suñ borom def ko ci. Nga gis koo xam ne day mën a dem ca géej gi, jàkkaarloo géej gi di ko xool, vague yi di dem ak di dikk. Boo amee jafe-jafe sax léegi gis ñoo xam dañuy toog ci maanaam kii bi ngir mën a fàtte maanaam loolu nga xamante ni mooy coono yi àdduna yi, naqar yeeg maanaam metti yi yooyu. Taar boobu noonu ngay gis ci nature bi, ci coobaree sunu borom subhaanahu wa taala mu ngi ko def ci li ñuy wax fractal. Ci coobaree sunu borom subhaanahu wa taala mu ngi ko dëxëñ ci li nga xamante ni moom la ñuy wax fractal. Ngay xool nature mu taaru lool, rafet lool, nga di ko gis fépp nag. Maanaam fractal maanaam looy gis la fépp ci nature bi, nga gis fépp ci ak lépp li nga xamante ne sunu borom subhaanahu wa taala daf ko amal. Fractal da nga koy fekk ci li nga xamante ni moom mooy xob yi, xobi garab yi da nga ko ciy fekk, da nga koy fekk ci jëmmi garab yi, fekk ko ci géej gi, nga gis ko muy def li nga xamante ni moom mooy vague yi di yëkkati, vague yi di dóoru, nga gis li ñuy wax fractal ci moom. Nga fekk dex yi fi ñuy jaar seen yoon yi, nga fekk ko ci, fekk ko ci doomu aadama, fekk ko ci li ñuy wax foam, nga xamante ni maanaam ndox moo xam dafa maanaam xëpp, da ngay fekk ci ñoom fractal, fekk ko ci asamaan si, fekk ko ci melax gi, nga gis melax gi di dóor tay, nga fekk moom ci moom maanaam li ñuy wax fractal. Nga xool galaxie yi ni ñuy wëree, fekk ko ci ñoom, ci yu bëree bëri yoo xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ko sàkk ci univers bi, da nga koy gis. Te lépp nag doo wax ne xanaa dafa jékki-jékki rek amanoo noonu, mennu mbir nga mën koo fekkandoo ci yooyu yëpp. Bu fekkoon ne Yàlla ñaari Yàllaa fi nekk di amal, loolu du am. Bu fekkoon loolu am, moo tax suñu borom ne bu fi ñaari Yàlla nekkoon di amal, lépp ay yàqu, lépp ay yàqu. Bu ko defee nag léegi loolu lépp dañ koy fekk ci yooyu yëpp Yàlla amal ba ci doomu aadama, te yooyu yëpp danañ ci ñëw ci biir, dana leer incha Allahu taala. Bu ko defee nag kon léegi nan la fractal mën a exister ci nature bi, maanaam ci loo xam dafa jékki-jékki rek maanaam am noonu daal, nga xamante ni amul Yàlla ju ko amal, amul ku doon bind ku ko defee noonu, loolu naka la mën a nekkee? Nga xamante ni kon léegi bokk na ci maanaam fractal yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a siiw, ñu gën di ko xam, di ko gën di gis lu bëree bëri, mooy li ñuy wax Julia set, Mandelbrot set, Cauchy snowflake, Sierpinski triangle, Ak li ñuy wax Fibonacci sequence ak Fern fractal. Yii mooy yi nga xamante ni moom mooy yi gën a siiw, ñu gën koo xam. Bu ko defee nag, kon nit ki dana xalaat ne waa léegi lan mooy fractal? Maa ngi digg baat bi rek, waaye lan mooy loolu? Ñu xamal ne léegi fractal menn mbir la moo xamante ni ay pattern la yoo xamante ni dafay amee ay forme, ay shaklu yoo xamante ni shape boo xam da koy am benn forme, benn shaklu boo xamante moom lay amee. Ñoom ñëpp nag dañuy maase woo amee yooyu noonu. Même shaklu boobu da nga koy fekk ci bii, fekk ko ci bee, fekk ko ci bee, boo xool rek ca nga ko ciy fekk. Ñoom ñëpp ñu bokk nuñ bindoo nag, nga xamante ni même boo ko zoomoon xëcc ko, da ngay fekkaat ci moom ay ci biiram yeneen shape, yeneen forme yoo xam day nekkaat ci biiram. Boo moo xam da nga kaa sori, moo xam da nga kaa xëcc, da ngay fekk même pattern yooyu ci biiram di répété wu ci biiram. Nga xamante ni léegi ku ko amalee noonu, ku ko amalee noonu, ku ko defee noonu, kon am na ku ko amal, mais mënut a jékki rek nekkee noonu fi mu toll nii. Nan lañ mën a ñoom ngay fekk benn forme ci biiram, beneen forme nekkaat ci boo xamante ni day mel noonu, nga fekkaat ci biiram, nga xam da ngay continuer di gis ci biiram yooyu noonu ñuy répété wu. Kon am na ko ko amalee noonu. Pour nga gën a comprendre lan mooy fractal, ngir mu gën a leer ci explication bi, mooy léegi ci misaal, ngir nga mën a comprendre bu baax a baax, léegi nañ rëdd aw rëdd. Bu fekkoon dañu rëdd aw rëdd nii, dem ba ci kaw rëdd bi, fi rëdd bi jeexee, ñu rëddaat ñaari rëdd, bii jëm gauche, bii jëm droite. Bu ko defee nag, ñaari rëdd yooyu nga xamoon ne rëddoon ci kaw, bii jëm gauche, bii jëm droite, ñu rëddaat ci benn bu ci nekk ci rëdd yooyu, ñu rëddaat ci yeneen ñaari rëdd, dessin waat ci noonu ab rëdd ak beneen rëdd, defaat ko ci bee, defaat ko ci bee. Maanaam même process boobu noonu, processus boobu, bu ñu ko toppee, bu yàggee dañuy am li ñuy wax mooy fractal canopy. Boo ko defee nag léegi, ginnaaw bi nga xamante ni maanaam dessin nañ ko pare, la ñu téye nii xoo maanaam loolu ñu dessin, buñ toppee ni ñu ko war a defee nii, xëy na nag ci jotaay bi nii ni ñu koy leer leen ni dañ koy tënk rek, waaye nag soo ko bëggee xam moom da ngay gëstu ni ñu ko defee, mais dañuy tënk yooyu yëpp fi mu toll nii ci gàttal daal. Waaye ndax loolu daf ñu taxut a jug nii daal, waaye liñ ciy leeral rek moo ñu amal solo nii. Bu ko defee nag léegi, boo ko dessiné ba pare nag, léegi nag nañ xool, ñu dem ci nature bi xool ndax léegi danañ fi fekk jëmmi fractal canopy boobu nga dessin noonu, ndax danañ ko fekk ci li nga xamante ni mooy nature bi. Nga xamante ni maanaam buñ demee ci nature bi dañuy gis même fractal boobu nga xam ne moom nga dessin bu mel noonu, dañ koy gis, maanaam nga xam ñoom ñooy niroo, maanaam niñ bindoo noonu daal ñoom ñooy niroo. Buñ demee ci nature bi dañ ko fay fekk. Te su boobaa nag booy xool, jurul ngay sori, jurul ngay sori, xoolal rek li nga xam mooy garab yi. Soo eggee ci garab yi, da nga ci fekk même pattern yu mel noonu. Te bi nga koy dessin nag, mathématique dong nga jëfandikoo, daal dem dessin ko, dem ci nature bi fekk fi même pattern yooyu noonu ñu am ci nature bi, ndax dañ koy fekk ci li nga xam mooy garab yi. Loolu la ñuy wax fractal canopy, dañ koy fekk ci garab yi. Incha allahu boo ko toppee jotaay bi rek di nga ko mën a comprendre bu baax ci vidéo yi nii. Waaye nag moom fractal moomu mën nañ koo appliquer ci ay barab yu bari, lu mel ni physique, mathématique, computer graphique, biology, art, finance, yooyu yëpp mën nañ ko ci appliquer noonu. Léegi ñu jël nag ci fractal yooyu noonu ñu leerloon ci ginnaaw, benn par benn, analyser ko, jàngat ko. Buñ jëlee li nga xamante ni moom la ñu wax maanaam Mandelbrot set, buñ jëlee ci yooyu noonu, léegi di nga gis maanaam jataay bi dëgg-dëgg fi mu jëm. Ñu jël benn li ñuy wax Mandelbrot set, nga xamante ni ki ko njëkk découvrir mooy ki ñuy wax Benoît Mandelbrot set ci atum 1980. Moom moo ko njëkk a découvrir. Waxuma nag ne moo ko créé, waxuma ne moo ko inventé, découvrir ci atum 1980. Ndax dama lay xamal ne li am nii lépp, ñun ay dañoo découvrir rek. Adduna amul lenn lu ñu fi def, ñun dañ fay ñëw rek découvrir fi ay mbir. Moo xam nag da ngaa jëfandikoo menn mbir, gis ci meneen mbir, waaye xamal ne loolu lépp suñu borom amal na ko. Léegi nag dafa am code yooyu jëfandikoo ngir découvrir menn mbir, ay code yooyu jëfandikoo ngir découvrir menn mbir. Da nga fekk ci Mandelbrot set moo am taar bu ca nekk boo xamante ni maanaam fi mu toll nii bul jàpp ne mukk benn waa Mandelbrot moo ko def, déedéet. Incha allahu dina leer. Ci atum 1980 ci la ko njëkk a découvrir nii. Bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy Mandelbrot set, da ngay fekk mu am nag ay shaklu, ay forme yu xaw a compliqué nag yoo xamante ni ñoom ñoo ciy nekk.
Waaye li ci am solo mooy taar bi nga xamante ni moom nga ciy fekk. Te li ci gën a yéeme mooy benn forme boo ci jël, zoom ko, xëcc ko, da ngay fekkaat même forme boobu nekkaat ci biiram. Maanaam benn code nga jëfandikoo créer benn forme. Forme boobu bi nga appliqué maanaam règle ba pare, da ngay gis ne boo paree yeneen forme da ciy jàppaat. Nga xam da ngay jël benn rek, zoom, xëcc, fekkaat ci biiram beneen boo xam ne da ciy jàpp. Waaw, nekkaat ci beneen Mandelbrot set boo xam ne day nekkaat ci biiram. Nga xëccaat boobu ba egsi, fekkaat beneen nekkaat ci biiram. Ngir jox la maanaam exemple ci mu gën a leer naka lañ koy créer, waaye niñ ko xewoon léegi maanaam tënk la rek. Boo ko bëggee def, xëy na moom da nga koy gëstu ni ñu koy defee moom. Bu ko defee ne dañuy jëfandikoo ay numéro ngir maanaam xëy na bu fekkoon ne da nga koy jëfandikoo maanaam ñaari numéro yoo xam dafay composé woo ci ñaar. Bi ci njëkk moom mooy numéro boo xam numéro bu simple lay doon, masal lu mel ne 3 nga ne 2 ak 1, yooyu noonu numéro yu simple. Beneen bi ci des nag, partie bi ci des, maanaam beneen numéro la boo xamante ni numéro bu unique lay doon, numéro bu unique nga xamante ni dafay mu ngi noonu lu mel ni 3i, maanaam 2i, yooyu noonu nga xamante ay numéro unique la fi mu toll nii. Bu ko defee ne léegi dañuy jëfandikoo, dañuy appliquer numéro yooyu noonu, jëfandikoo benn règle boo xam règle mathématique lay doon. Bu ko defee nag ngir mën a maanaam créer loolu noonu. Bu ko defee nag léegi ci biir règle boobu ñu jëfandikoo, léeg-léeg danañ toll foo xamante ni danañ def multiplication, léeg-léeg danañ toll foo xam danañ defal li nga xam mooy addition. Bu ko defee nag maanaam ndax lan moo ñuy jox beneen numéro bi nga xamante ne mooy numéro bu bees bi ci topp. Waaw, nga xam léegi nag saa soo xamante ni jëfandikoo ko nga, maanaam saa boo xamante ni appliqué nga règle boobu na nag, léegi da ngay taxaw nga xool, léegi xool, vérifier, xool bu fekkee numéro bi nga xam moom nga gis dafa rëy, soo baa li muy tegtale mooy numéro boobu bokkul ci Mandelbrot set, maanaam ci règle boobu bokku ci, ndax numéro dafa war a nekk numéro bu tuuti. Su ko defee nag bu numéro bi la jox bu rëyee, léegi da ngay taxaw ci maanaam règle boobu, loolu nga def, maanaam commencé waat ko, waaw, ba nga xamante ni ba nga am numéro bi nga xamante ni mu nga war a am. Waaye comme ni ma ko waxee woon rek, maanaam soo ko bëggee kii moom da nga koy gëstu daal, waaye xëy na fii moom mënoo cee sukkandiku rek ngir mën koo xam nii, ndax dañ koy tënk rek ak incha Allahu taala. Waaye nag numéro bi nga xamante ni moom boo toppee règle bi ni nga ko war a toppee, numéro bi mu lay jox moom toujours bu fekkee defee nga ko war a defee, calcul bi defee nga ko ni nga ko war a defee, numéro bi toujours numéro bu ndaw lay doon, du nekk numéro bu rëy. Waaw, bu ko defee nag doonul loo xamante ni xëy na lu jam lu yomba defar la, maanaam lu yomba créer. Mandelbrot set nekkul loo xam ne dafa yomba dessin nii comme jëfandikoo sa loxo nii rek ngir defar ko, maanaam yombut. Loolu nag moo tax maanaam ñuy jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy ordinateur ngir boo ko bëggee def ngir def ko, ndax bu dul lool rek boo ko bëggee def sa loxo maanaam liggéey bu rëy lay laaj fi mu toll nii. Waaw, loolu moo tax ñuy jëfandikoo li nga xamante ni mooy computer coding ngir ma mën koo def. Waaw, moo tax ñuy jëfandikoo ordinateur ngir maanaam mën koo def. Léegi nag bu fekkee dessin nga ni nga ko war a dessin maanaam ba eggal, da nga am benn forme boo xamante ni mooy ba doon wax nga xamante ni forme la bi muy am, maanaam dafay mel ni lu xaw a wër noonu. Léegi amaat yeneen yoo xam dañuy jàppaat ci kawam, moom la ñuy wax nag li nga xam mooy Mandelbrot set. Nga xamante ni léegi Mandelbrot set boobu nga xamante ni moom nga jëfe, moom nga créé, jëfandikoo li nga xam mooy mathématique ngir mën koo def, maanaam bi nga xam moom nga créé noonu, léegi da ngay boo paree da ngay gisaa yeneen yoo xam dañuy jàppaat, yeneen Mandelbrot set yoo xam yu ndaw la ñuy doon, yoo xam dañuy jàppaat ci kii bi daal di koy wër. Léegi nag boo zoomé boobu noonu Mandelbrot set boobu, jëmmi image bi da ngay gis mu commencé di génne yeneen Mandelbrot set, yeneen pattern yoo xam day ne ci biiram. Léegi nag loo gën a zoom di gisaa yeneen ci biiram, loo gën a zoom di gisaa yeneen ci biiram, nga xam kenn xamut maanaam fan la yem, Yàlla rek xam fu mu yem. Mën ngaa continuer noonu ba keroog gi laa yem dina du jeex, Yàlla rek xam fu mu yem. Waaw, léegi nag même boo xoolee jëmmi Mandelbrot set bi nga dessiné, nga dem ba ca cat ga nga xool foofu noonu fi mu toll nii, foofu noonu nga zoomaat ko, da ngay fekkaat beneen Mandelbrot set bu génnaat ci biiram. Yaa ngi dégg, nga zoomaat ko mu indil la beneen ci biiram boo xamante ni moog bi nga weesu woon ñoom ñooy niroo. Mën ngaa continuer nag di ko def di ko def, saa boo zoomé rek day génn waat beneen. Waaw, koñ boo ko xoolee ak noo ko mën a xoolee ak foo mën a zoom, da nga gisaat beneen bu mu génne. Même Ba mu lay génneel moog bi nga weesu woon ñoo bokk même shape, même saklu, même forme, lépp ñoo koy bokk. Nga gis maanaam muy répété wu. Waaw, léegi nag foofu liñ la fi jiima woon, liñ la fiy woon foofu mooy léegi boobu nga xamante ni Mandelbrot set boobu nga xam moom nga defee dessin, ndax bu ñu xoolee nature bi ndax danañ ko fi gis? Maanaam ndax bu ñu xoolee nature bi danañ gis même Mandelbrot set boobu nga xam moom nga créé jëfandikoo mathématique? Bu ñu xoolee nature bi dañuy fekk mu doon beneen Mandelbrot set boo xam dañ koy fekk ci nature bi mu exister. Les questions mooy naka lañ mën a jëfandikoo li nga xam mooy mathématique créer benn mbir moo xamante ni buñ demee ci nature bi dañ koy fekk mu doon loo xamante ni dafa exister nekk fi. Waaw, ndax buñ xoolee maanaam galaxie yi, yaa ngi dégg, dañ ko ciy fekk. Buñ xoolee melax gi dañ ko ciy fekk. Xool li ñuy wax sea horse nga xamante ni dafay ne ci biir géej gi, ay animal yoo xam dañuy biir gi dañuy maanaam dañu mel noonu, dañ ko yore. Nga xool li ñuy wax brocoli yi nga xamante ni ci légumes yi nga xam dañ koy lekk, légumes yi dañ ko ciy fekk, ba ci niir wi, ba ci animal yi, lépp dañ ciy fekk ñu amee pattern yooyu noonu di répété wu, di répété wu, di répété wu ci nature bi nga di ko gis. Kon loolu am na lu muy jàngal nit ki ne am na ko amal lii nga xam da nga koy gis ci nature bi muy répété wu rek, foo xool di ko gis daanaka. Léegi bu ñu laajee ki nga xamante ni nag ab atheiste la, nga xamante ni moom daa gëm ne lépp li nga xamante ni moom dafa exister ci univers bi amut benn yàlla ju ko amal, dafa jékki-jékki rek am, maanaam daal dañu jékki-jékki rek am nii, amul kenn ku leen amal daal. Mais moom ci jëmmi boppam gëm na ne maanaam Mandelbrot set boo ko dessiné ba pare, ndax dafa nekk mbir yu compliqué yoo xamante ni ay shape yoo xam ay forme yu compliqué yoo xamante ni waaw da ngay jëfandikoo règle mathématique ngir def ko. Xam na ko, nga créé ko ba pare ko nag won ko ne ko ndax bii nii moom xanaa moom am na ko ko defar. Mu danaa la waaw, lii kay moom faaw am na ko ne ci ginnaawam koo defar moom mënut a ñàkk, ndax loolu ku ko xool di nga xam ne lii moom jékki-jékki war ne tàyyi fee nekk fa nii, waaye am na ku jëfandikoo ab xam-xam ba defar ko. Nga laaj ko loolu, danaan la waaw, am na ku ko defar de. Nga jël nag même Mandelbrot set boobu noonu boobu nga xamante ni moom gëm na ne am na ko defar, nga won ko ko ci nature bi, ndax dafa exister ci nature bi, ñu won ko ko. Man moo xam lu leex danaa la ah moom kat lii kat dafa jékki-jékki rek exister waaye kenn amalu ko. Léegi yow bu fekkee da ngaa gëm ne bee moom am na koo defar ke war ngaa gëm ne bii am na koo defar, ndax ñoo bokk, da nga koy fekk ci nature bi mu exister fi nekk fi mu toll nii. Waaye nag ngay gëmee ne bee moom am na koo defar te bii gëm ne amoo ko ko defar. Loolu mooy alxuraan li muy wax ne bu leen jàpp ne xol yi, maanaam bu leen jàpp ne bët yi ñoo gumba, mais xol yi moo gumba. Yàlla nee na ci alxuraan bët yi gumba wuñ de, mais xol yi ñoo gumba.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Yàlla nee na jëmmi bët yi gumba wuñ, waaye xol yi, bëti xol yi ñoo gumba fi mu toll nii. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiran. Yàlla nee na xanaa seetantaloon leen li nga xam mooy alqur'aan, bu fekkoon ne bàyyi ko wut ci yàlla da ngeen ci fekk ay ixtilaafaat yu bari. Moo tax sunu borom ne kon nag xam leen ne bëti xol yi gumba wuñ de, mais bëti xel yi, bët yi nii gumba wut de, mais bëti xol yi ci jëmmi boppam, ndax xol dafa am ay bët, nee na yooyu moom moo gumba. Moo tax yu bari alxuraan bu koy wax da koy askanale xol. Loolu defoon nañ ci ay jotaay, maanaam alxuraan day wax di askanale xol. Kon taar bi nga xamante ni moom ngay fekk di ko gis ci li ñuy wax Mandelbrot set, bul xalaat mukk ne taar boobu noonu ka ko fa def mooy ki ñuy wax Benoît Mandelbrot set. Déedéet, bul jàpp ne moom moo ko fa def, ndax boo gëmee lool rek da ngay juum, ndax moom da koo découvrir def indil nag maanaam formula bi nga xamante ni boo ko bëggee créer moom ngay jëfandikoo. Moom sax ci jëmmi boppam bi mu ko découvrir dafa maanaam am surprise, ndax mbir mi taar bi ci nekk ni mu rafetee, xam na ne lii am na ku ko amal, naka jëkk dafa amoon. Waaye nag ngir mu décoter mbir mi dafay jëfandikoo ay code. Moo laa wax ne adduna ci misaal Livre la boo xamante ni li koy décoté maanaam mooy xam-xamu mathématique da cee bokk. Nga xam te noonu dafa jëfandikoo ginnaaw bi nga ko appliqué pare sax, maanaam dafa jaaxle fi mu toll nii, maanaam mbir mi taar bi ci nekk kon faaw am na ko amaloon mbir mi naka jekk moom. Maanaam nekk na lo naka jekk dafa exister nekk fee moom. Nga xam dañuy jëfandikoo benn xam-xam rek indi ko daal di koy amal ni. Kon ci lañu xamee ne li ñuy wax Mandelbrot set, ki nga xamante ni moom ki ko créé mooy sunu borom subhanahu wa taala jalla jalaalu wa azza kamaalu, moom moo ko créé, sàkk ko, bind ko comme ni nga xamante ni noonu la bindee yow doomu aadama, noonu la bindee animal yi noonu, bindee jinne yi noonu, bi ba ci malaayika yi noonu la sunu borom subhanahu wa taala bindee loolu. Kon buñ lay wax ne la Yàlla lim bind, nit ñi dañ koy tënk ci animal yi, tënk ko ci doomu aadama yi, nit ak jinne ak malaayika. Waa léegi ak garab yi, Yàlla amalu leen. Waa léegi fi mu toll nii yeneen yi ñuy gis ci àdduna noonu, ndax kon daa am keneen ku fi nekk di amal keneen ku bokkut ak Yàlla? Déedéet, Yàllaa ko amal, ndax dañ koy fekk mu exister moom ci nature bi. Waaw, kon léegi day mel ni àdduna bi kon dafa am benn règle bu muy topp, règle mathématique bu muy topp. Buy fekkee yow da ngaa gëm ni kon mathématique daa am keneen koo créé, lan moo tax àdduna bi ngay fekk ay mbir yoo xam dañuy répété woo di topp benn règle boo xam dañ koy fekk ci mathématique? Kon nañ jàllaat ci beneen fractal, ndax maanaam bu ñu bëggee taxaw foofu day yàgg, da ci am yoo xam faaw ñu jàngat ko, xool ko incha allahu taala. Léegi ñu jàll ci beneen fractal bu ñuy wax fern fractal, muy fern fractal, maanaam fern so ferns so ferns. Yaakaar naa su ma juumut ci français moo la ñuy wax fusée, su ma juumut, waaye daal mooy fern. Nga xam léegi kon ba léegi ni nga xamante ni noonu lañ mën a créer Mandelbrot set, maanaam jëfandikoo xam-xaw mathématique, noonu lañ mën a jëfandikoo tamit maanaam mathématique ngir créer jëmmi fern ci boppam. Ba tey lu existé la, lu nekk ci nature bi. Waaw, léegi nag jëfandikoo benn special function ngir maanaam man koo def ngir créer maanaam fern fractal. Pour jox la exemple ci nit ki bu ko bëggee créer, dañuy jëfandikoo benn special function ngir maanaam mën koo créer, jëfandikoo nag li nga xamante ni moom mooy ordinateur. Bu ko defee nag léegi boo koy créer, point bu njëkk bi, maanaam ni ñu ko waxee woon, dañuy tënk ba léegi rek, maanaam point bu njëkk bi da ngay maanaam da nga koy point ci, da nga koy teg ci digg bi, yaa ngi dégg. Beneen point bi ci des, maanaam nga déplacer ko mu dem ci kaw, xaw nag jéng tuuti jëm ci li nga xamante ni moom mooy ci sa ndeyjoor. Beneen point bi ci des nga tourner ko maanaam mu jëm li nga xamante ni mooy càmmoñ. Beneen bi ci des nga tourner ko mu jëm droite. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa jëfandikoo fern, maanaam da ngaa jëfandikoo ordinateur, léegi-léegi def ko, am na noo xamante ni boo ko ci defee maanaam du xaw a leer daal. Waaw, waaye nag léegi dañuy jëfandikoo ordinateur même kii boobu noonu, même règle boobu noonu, daal di koy créer nag ci beneen anam. Ndax léegi comme niñ ko njëkkee woon a wax nii, maanaam boo créer ba pare, maanaam mën naa bañ a leer nii. Waaw, maanaam bonne relation maanaam ni mu niroo ak fern yi nga xam da nga koy fekk ci nature bi, maanaam foofu ci nature bi, maanaam nga comparé ko foofu mën naa bañ a leer. Pour nga gën a comprendre bu baax na, léegi dañuy jëfandikoo même processus boobu noonu, mais bii yoon nag léegi dañuy jëfandikoo ay points yoo xamante ni jëmmi fern lay doon, ngir nag maanaam mbir mi gën a leer, ngir nga mën koo gën a comprendre bu baax. Léegi nag fonction bu njëkk bi dañuy créer li nga xamante ni moom mooy stem. Stem mooy boo xoolee aw xobu garab, da nga ci fekk lu mel ne ay car yu ndaw yoo xam mooy ne ci biir noonu. Waaw, da nga ko ci fekk, loolu la ñuy wax stem. Léegi fonction bu njëkk bi loolu la ñuy créer, yaa ngi dégg. Bu ko defee ñaareel fonction bi ñu créer li nga xamante ni mooy jëmmi fern ci boppam, moom la ñuy créer. Bu ko defee nag fern boobu nga xam moom la ñuy créer, maanaam nga xam ne mooy doon jëmmi li nga xam mooy xob bi, ñu daal di koy déplacer nag mu xaw a jëm ci kaw tuuti, jéngal ko mu jëm ci droite bi, sa côté droite. Ñetteelu fern bi créer li nga xamante ni mooy xob wi nga xamante ni mooy nekk, mooy njëkk xob bu njëkk wi nga xam mooy nekk ci càmmoñ wi. Ñeenteelu maanaam fern bi créer li nga xamante ni mooy xob buy nekk ci droite bi, ci sa droite nii. Léegi nag buñ boole yooyu yëpp nag, maanaam boole leen, da ngay gis ni mu leeree, maanaam ban relation la am ak fern yi nga xamante ni moo nekk ci nature bi, nga xamante ni yaakaar naa su ma juum mooy fougère ci français ni ñu koy waxee, ndax dañuy fekk jëmmi garab yooyu noonu sax ci nature bi, nekk ci nature bi, sax Ci nature bi nekk fi, am fi. Les questions ba léegi moom mooy kon naka lañ mën a jëfandikoo, maanaam mooy jëmmi fën yooyu nga xamante ni moom lañ créé, jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy maanaam sa ordinateur def ko. Léegi naka lañ ko mën a fekkee ci muy ci nature bi mu sax fi? Xanaa kon am na ku ko amal. Kon réponse bi mooy aha kay, am na ko kon ku ko amal, mais mënut a jékki-jékki rek am, ndax da ngay jëfandikoo xam-xam bi créer ay mbir yoo xam bu ñu yeggee ci maanaam nature bi dañ koy fekk ci maanaam ci nature bi mu am, mu existe fi nekk. Kon dañuy fekk ay mbir yoo xamante ni dafay exister ci nature bi, te am na xam-xam yoo bu ñu ko jëfandikoo fii dañ ko fiy def. Foofu li ma la bëgg woon mooy ki nga xam ne dafa gëm ne moom bii moom am na faw ku ko defal, munte ñàkk ku ko defar, kooku war naa gëm ne xaqiiqatan ne kon bi sax ci nature bi dafa am ku ko defar. Kon waaw, moo tax kon buñ demee ci nature bi dañuy fekk jëmmi fën ci jëmmi boppam mu exister ci nature bi, niroog na ak boobu nga xamante moom nga créé jëfandikoo ordinateur boobu noonu, da ngay fekk même boobu saxaat ci nature bi nekkaat fi. Waaw, kon xanaa kon doo wax ne maanaam dafa jékki-jékki rek bi ne ci nature bi moom kon dafa jékki-jékki rek exister noonu, amul ku ko amal. Déedéet, ndax ki nga xamante ni atheiste la, gëmut suñu borom, moom dafay gëm ne rek moom daal daa jékki-jékki rek am rek nii ci sens nii, waaye amul kenn ku ko créé. Waaye nag moom gëm na ne maanaam bi nga xam moom dañ koo créé jëfandikoo ordinateur moom boobu moom am na ku ko amal moom. Waaw, kon bu fekkee yow loolu rek nga kii moom mu ngi noonu, nga xam te ni daal mu ngi noonu daal nit ki. Kon gëm Yàlla maanaam nit ki mënu koo defal boppam, sunu borom subhaanahu wa taala moom moo la ko mën a defar. Bi gëm Yàlla du loo xamante ni lu yomb la, ku ko sunu borom defar rek defal na la maanaam xéewal lu rëy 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 nii. Mais dafa am ñoo xam gëm sunu borom nii maanaam problème bu rëy la ci ñoom, ndax kiiraay yi moo bëri, kiiraay yi moo bëri. Ah, naka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Sunu borom nee na mënoo gind rek ku la soob, waaye Yàlla mooy kii ginde. Kon ku Yàlla gindi ba jox la gëm googu noonu, na nga xam ne Yàlla defoon la rëy, ndax suñu borom nee na kawteef yooyu noonu, wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Ñaata kawteef kiimtaan laa def ci suuf, bu ngeen koy romb, ngeen koy romb te du ngeen ci waaru, du ngeen ko xool. Kon léegi beneen fractal nga noonu, nañ jàll ci beneen fractal, mooy li ñuy wax Fibonacci sequence. Waaw, léegi nag li ñuy wax Fibonacci numbers, ay numéro yoo xam ne ay Fibonacci lañ, nga xamante ni daanaka tamit moom it foo xool ci nature bi dañ ko fi fekk. Dañ koy fekk ci li nga xam mooy fleur yi, fekk ko ci pineapple mooy li ñu ananas, fekk ko ci pomme, fekk ko ci yu bëree bëree bëri ci nature bi. Ñoom ñu leen di fekk ay mbir yoo xam Yàllaa leen amal, ba ci légumes yi xam dañ koy lekk, ñu amee ay Fibonacci number, ay numéro yoo xam dañ leen di woowe ay Fibonacci. Kon kan moo créé foofu? Kan moo créé maanaam mbir yooyu def ci numéro yooyu noonu, sàkk def ko ci, nga xam da ngay fekk ñoom ñu amee numéro yooyu noonu? Ba ci doomu aadama da nga ko ciy fekk ci moom, fekk ko ci animal yi, fekk ko ci fruits yi ñu jëfandikoo, fekk ko ci légumes yi nga xam dañ koy jëfandikoo. Kan moo créé mbir yooyu def ci numéro yooyu ko bokkut ak Yàlla? Kan moo bind mbir yooyu? Kan moo sàkk mbir yooyu nga xam da ngay xool nature bi, di xool doomu aadama, di ci fekk ci moom ay numéro yoo xam ne ay Fibonacci lañ? Kon bu fekkoon ne ñaari Yàlla fi nekk di jëf, njuumte day am, njuumte day am. Moo tax kon loolu lépp li muy tegtale mooy benn Yàllaa doon bind di amal mbir yooyu, maanaam munta nekk ñaar. Kon lii di nga maanaam yooyu yëpp ay day mel ni façon signature buy wone ne Yàlla moo amal lii. Loolu sëñ bi doon wax ne Yàlla lim amal lépp bàyyi na ci luy tegtale jëmm. Lii da nga ko xool muy turam mu mel ne mu bàyyi ko ca. Lii da nga koy xool mu bàyyi ci loo xam ne day tegtale ne moom moo ko bind. Daane masalan ñaar ñi nga xam dañu doon jëflante ba kenn ko faat moromam, faw dana fa bàyyi luy tegtale ne loo xamante buñ egsee danañ ci mën a topp ba xam ne moom moom la. Yàlla tamit lim bind lépp bàyyi na ci loo xam danañ ko mën a teg, danañ ko topp ba fekk ba xam ne lii Yàllaa ko bind, mais du kenn. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne ci Alxuraan: man binduma ci asamaan ak suuf, maanaam dara ci diggante asamaan ak suuf ci ak neen.
Loo gis rek am na lu tax ma bind ko. Moo tax Alxuraan di wax ne:
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Sunu borom nee na binduma ci asamaan ak suuf ak li ci diggante asamaan ak suuf ci ak neen. Loo xool, lu sa bët tegu nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, am na lu tax sunu borom bind ko te bind def na ci ay kawteef. Daal di wax na nag ñi nga xamante ni ñoom gëmuñu nag moom Yàlla, lu ñu xool rek dañuy jàpp ne moom lii daal ay caaxaan tax ñu bind ko nii. Déedéet, suñu borom nee na binduma dara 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 ci ak neen, dara. Léegi nag ngay xàmmee numéro yooyu ba foo leen gis xàmmee leen, ndax dañuy gis muy répété wu ci nature bi rek, ay mbir du ko fi amee. Léegi ba tey buñ ko bëggee xamle, dañuy jëfandikoo mathématique ba léegi, muy ay numéro yoo xamante ni ay Fibonacci number lañ leen di woowe, ay Fibonacci, ay numéro yoo xam ay Fibonacci lañ. Dañuy mu ngi commencé zéro, masalan tey zéro ci la bokk, un ci la bokk, ak un, deux, trois, cinq, huit, 13, 21, 34, 55, yooyu na ci la bokk. Maanaam ndax boo toppee régal bi ñu koy defee toujours da lay jox, masalan tey boo nee zéro nga yokkaat ci un, daf lay jox un. Toujours boo boolee ñaar numéro rek moo lay jox numéro bi ci topp. Boo nee zéro plus zéro nga ne plus, boo nee zéro nga yokk ci un, plus un mu jox la un, nga ne un boobu plus un mu jox la deux, deux boobu plus un mu jox la trois, trois plus cinq, deux boobu nga weesu mu jox la cinq, cinq plus trois boobu mu jox la huit. Toujours moom moo la jox numéro ba ca topp nga xam mooy Fibonacci number. Jëmmi fii nag calcul bi itti lañu, waaye mooy fi ñuy li ñuy leeral bëgg la ko woon, loolu moo ñuy teel. Bu dee ci son bi nii rek xëy na du ci leer, waaye boo ko toppee ci vidéo da nga koy gis nii. Nga xam ci léegi kon mën ngay continuer di dem, di continuer noonu, di continuer noonu ba ilaa yawmi diini. Mais maanaam saa boo indee numéro bii yokk ko ci numéro bi ko topp bi nga weesoon, mu joxaal numéro ba ca topp, nga xam mën ngay continuer noonu dem. Waaw, waaye loolu nag exemple la rek buñ lay jox pour nga xam yan numéro ñooy ay Fibonacci, yan moo ci bokk ak yi ci bokkut. Kon léegi mën ngaa xalaat ne léegi ban relation la Fibonacci am, numéro yi nga xam moom lañ Fibonacci, ban relation lañ am ak li nga xamante ni moom mooy nature bi ak wala sax suñu dund. Loolu lépp di nga ko comprendre ni. Léegi ci nga xamante ni moom moo ko njëkk a découvrir numéro yooyu noonu, ki ko njëkk a découvrir, ñu di ko xool di ko fekk fépp, loolu xam-xam bu fi yàgg la. Ki ko njëkk a découvrir mathématicien la bu am indien la, ëpp na 1300 at, xam-xam bu fi yàgg la. Waaw, waaye nag buñ demee ci européens yi, bu fekkee ci européens yi la ñu wax, ki ko njëkk a découvrir mooy ki ñu wax Leonardo of Pisa, ci jamono yi 1202 ci la ko découvrir. Léegi nag daanaka fi mu toll nii moom it li nga xamante ni moom suñu borom daf koo bind ci nature bi, bind ko ci àdduna, loo ci xool dañ ci fekk Fibonacci number, ba ci fleur yi, spiral sunflower dañ ko ciy fekk, fekk ko ci ananas, fekk ko ci pomme yi, fekk ko ci yu bëree bëri bëree bëri, ba ci doomu aadama ñuy xool fekk ci loolu. Waaw, li ci ëpp solo fii nii maanaam du jëmmi numéro yi, mais taar bi nga xam pattern yi nga xamante ni mooy feeñ ci biiram di répété wu di feeñ foofu, loolu moom moo ñuy teel. Masalan tey dama lay jox benn ba ci Alxuraan sax, maanaam dinaa la ko ci indil nii ci jotaay bi nga gis ko ci. Maanaam tey fi mu toll nii, bu ma la joxee li nga xamante ni mooy numéro bi ñuy wax Fibonacci number, dama lay jox numéro yoo xam ay Fibonacci lañ ak yeneen numéro yoo xamante ni doonuñu ay Fibonacci. Léegi nag bu fekkee da ngaa jël numéro yooyu nga xamante ni doonuñu ay Fibonacci number, ay numéro Fibonacci, nga jël benn numéro yokk ko ci numéro bi nga xamante ni moom moo ne ci ginnaawam, léegi daf lay joxaat numéro bi mu lay joxaat, maanaam Fibonacci lay doonaat. Nga xam fi noonu loolu lu yéeme la nii. Masalan tey su ma joxee, am nga damaa xam ne maanaam Fibonacci number si mooy maanaam 0 1 1 2 7 3 5 8 13, yooyu noonu nga topp ne dem. Ma joxaat la yeneen numéro yoo xamante ne ay square number lañ, nga xamante ni léegi mooy 0 ba tey 1 Ba dee 1 ba léegi ak 4 ak 9 ak 25, 64, 169, 441, ah, nga kon ne dem. Léegi nag li ci yéeme mooy numéro yi ma la mujjee jox, benn du ci Fibonacci number. Waaye tey bu ñu jëloon li nga xamante ni mooy 0 ak 1, yokk ko, ne 0 nga yokk ci 1 mu jox li nga xam mooy 1, 1 boobu ci Fibonacci la bokk. Bu ñu jëlee li nga xam mooy 1, yokkaat ci 1, mu jox la li nga xam mooy 2, 2 ci Fibonacci la bokk. Bu ñu jëlee 4 yokk ci 1, mu jox la 5, 5 ci Fibonacci la bokk. Nga jël li nga xamante ni moom mooy 9, yokk ci li nga xamante ni maanaam 5, nga jox, nga jël 9 yokk ci 4, mu jox la 13, 13 ci Fibonacci la bokk. Nga jël 25 yokk ci 9, mu jox la 34, Fibonacci ci la bokk. 64 nga yokk ci 25, mu jox la 89, ci Fibonacci la bokk. 169 nga yokk ci 64, mu jox la 233, ci 233 ci Fibonacci la bokk. Ñu fekk ko ci nature bi yooyu yëpp. Mais yooyu ay exemple la rek yu ma lay jox. Mais nag léegi numéro yi nga xam moom laa la mujjee jox, nga xam benn du ci Fibonacci number. Léegi nag ñu bu ñu xoolee, bu ñu jëlee ñeenti numéro yi nga xam ñoo ci jiitu, lu mel ne 0 ak 1 ak beneen 1 ak 4, nga yokk ko lu mu nga plus ko bu ci nekk, xam 0 plus 1 plus 1 plus 4, mu jox la 6. Même 4 numéro yooyu nga jëlaat ko, tegaat ko, yokkaat ci 9, mu jox la 15. Même numéro yooyu nga indi ko, maanaam 15 boobu nga yokkaat ci 25, mu jox la 40. Yaa ngi dégg? 40 boobu nga yokkaat ci 64, mu jox la li nga xam mooy 104. Mais nag résultat boobu mu la jox, résultat yooyu mu la jox yooyu, benn du ci ay Fibonacci number. Waaye nag li ci gën a yéeme mooy soo xoolee fii nii, maanaam duñ ay Fibonacci number, waaye jëmmi numéro yi ñuy wax Fibonacci dafa nekk ci seen biir. Loolu mooy li sëñ bi doon wax ne Yàlla lépp lim bind daf caa dugal lépp. Maanaam loolu fépp la ci anam goo ko mën a xoolee nag, anam goo mën a xool loolu da caa am. Waaw, léegi nag boo ko bëggee xam, maanaam nga bëgg découvrir numéro yi nga xamante ay Fibonacci lañ ci seen biir, boo jëlee maanaam 0 plus 1 plus, maanaam 0 plus 1 plus 1 plus 4 muy 6. Léegi nga xool ci ban ñaari numéro nga mën a boole ci Fibonacci ba mu jox la li nga xamante ni moom mooy 6. Nga ne 2 ak 3 su ma ko multiplier mu jox la ma 6. Yaa ngi dégg? Kon nga xam ne kon 2 ak 3 ñoom ñoo denc foofu, ñoo nekk ci seen biir nëbbatu ñoom. Boo ko defee nag nga ne ban numéro moom laa mën a boole ci Fibonacci mu jox ma li nga xamante ni mooy 15? Nga ne 2, nga ne 3 ak 5 su ma ko boolee fois ko 3 fois 5 mu jox la 15. Nga ne yan numéro laa mën a boolewaat ci 5 ci ba mu jox ma 4 ci Fibonacci? Nga ne 5 kat bu ma ko multiplier ci 8 daf may jox li nga xamante ni mooy 40. Nga xam kon léegi 8 ak 5 ñoo nëbbu foofu noonu. Nga ne léegi maanaam 104 du Fibonacci de, mais su ma bëggee gis numéro yi ci nëbbu ci seen biir, denc ci biir, nan laay fexe ba am ko? Nga ne naa dellu ci Fibonacci number, su ko defee ma xool yan ñaari numéro laa mën a boole, multiplier ko mu jox ma 140, 104, muy 8 fois 13 mu jox la 104. Nga xam léegi yaa ngi gis léegi boo bëggee génne Fibonacci yi ci seen biir, nga xamante ne boo xamee terme yooyu noonu, maanaam lu xaw a am solo la nii, waaye du jëmmi calcul bi nii, mais nañ xool ñun fi ñu jëm moo ñu yitteel. Léegi nag jëfandikoo googu ñu jëfandikoo Fibonacci moo ñuy dugal ci biir li ñuy wax golden ratio, moo ñu dugalaat ci golden ratio, nga xam ne ay fractal la. Golden ratio boobu noonu nag moom mooy li gën a yéeme, nga xamante ni moom da nga koy fekk ci maanaam univers bi, li Yàlla bind lépp, galaxie yi da nga ko ciy fekk, fekk ko tamit moom it ci melax gi, fekk ko ci niir yi, fekk ko ci animal yi, fekk ko ci maam ba ci sax da ngay xool ki nga xamante ni moom mooy nag, nga fekk ko ci, fekk ko ci li ñuy wax snails, fekk ko ci maanaam jën yi ci géej gi, fekk ko ci li nga xamante ni mooy doomu aadama. Doomu aadama moom foo xool da nga ko ciy gis moom, li ñuy wax golden ratio da nga koy fekk ci moom. Da ngay xool siditam fekk ko ci, fekk ko ci ay bëñam, fekk ko ci ay loxoom, fekk ko ci ay baaraamam, fekk ko ci ay tànkam, ba ci ay noppam, ba ci ay bëtam, ba ci kanamam, ba ci cerveau, ba ci ay xëtëram muy ay poumon, ba ci DNA, mooy kii yooyu nga xamante ni moo nekk ci biir doomu aadama, molécules yi nga xam moo nekk ci biir doomu, foo xool da nga koy fekk ci biir doomu aadama. Kan moo créé loolu? Kan moo ko sàkk def ko ci nature bi, def ko ci doomu aadama, def ko foofu fépp fooy xool? Kon nga xamante ne kon léegi saa suñu xoolee li nga xamante ni moom mooy nature bi ñu wër, dañ ciy gis ay mbir yoo xamante ni dañuy amee li nga xam mooy Fibonacci number, ay numéro yoo xam ay Fibonacci lañ la woowe. Bu fekkee ne kon léegi mathématique yow da ngaa gëm ne maanaam benn waay moo ko créé fi nga xamante da ngay gëm ne moom moo ko créé daal, moo ko fi indi, te xam-xam yi fi nekk yëpp sunu borom moom moo ko fi wàcce. Bu fekkee da ngaa gëm lool, léegi kon lan moo tax ñu fekk ci nature bi mu ay mbir yu bari yu fi existé amee numéro yooyu noonu? Nga xam ne loolu lim lay tegtal mooy bee Yàllaa ko bind, bee Yàllaa ko bind, bee Yàllaa ko bind, yooyu yëpp moo leen ci bind, def leen ci ñu mel ne ay signature yu yoo xam ne dañ ko yore ñoom. Waaw, kon sunu borom subhaanahu wa taala jalla jalaalu wa azza kamaalu, lim sàkk lépp bàyyi na ci luy mel ni ab signature am. Bu ma nee nag signature, waxuma comme niñ ko xamee nii, waaye luy tegtale ne Yàlla moom moo bind lii, moo xam ci animal yi, ci doomu aadama yi, fépp fa xool. Waaw, kon lépp loo xamante ni da nga koy gis ci li nga xamante ni maanaam mooy ci univers bi, loo xool ci lu ma doon, am na lu mel ni signature boo xamante daf lay won ne lii nii maanaam bindub Yàlla la. Moo xam nag loolu lu mu mën a doon. Kon ki nga xamante ni dafay sikk sàkkal wala mu am xel ñaar ci li nga xamante ni mooy nature bi ne dafa jékki-jékki rek am, wala nit ñi daal dañoo jékki-jékki rek génn, wala li nga gis ci nature bi dafa jékki-jékki rek am, yaa ngi dégg, nga xamante ni kenn créé ko ku dul suñu borom. Ñoom ñooñu day nature bi de moom xam na ne Yàllaa ko bind. Lépp li ne ci nature bi, ñoom xam nañ ne Yàllaa leen bind, te ña ngay jaamu Yàlla, ña ngi koy sàbbaal. Waaw, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, waaye nag walakin la tafqahuuna tasbihahum. Fleur yi ña ngay tàllalu di sàbbaal sunu borom, ña ngay jaamu Yàlla, ña ngi koy sàbbaal, ndax ñoom day ku réere ni ñoom Yàllaa leen bind, ñoom réere wuñ ne Yàllaa leen bind ñoom. Kon bu ñu waxee ne lépp loo xam ne dafa existe ci nature bi rek, am na luy mel ne signature boo xam ne dafay wane ne lii bindu sunu borom la subhaanahu wa taala. Bul ko jàppee ne comme signature yi ñu xam ci comme doomu aadama nii. Signature doomu aadama, boo gisee nit signé fenn, day tegtale kan jëmmi maanaam yow boo fi tegee signature, ñëpp danañ xam ne lii ka signature diw la, muy wone yow di tegtale, di melal ne yow mi yaa fi bàyyi lii, yaa signé lii. Lépp loo xool nag ci nature bi dafa amee lu mel noonu. Ok, lépp lu suñu borom bind bàyyi na fi lu koy tegtale, lu koy wone, moo xam nga xam ko, moo xam nga ñàkk koo xam. Waaw, léegi nag signature boobu may wax nag, di wax ne fépp nga koy fekk ci li Yàlla bind, loolu la ñuy wax golden ratio. Ñu gën koo xamee ci li nga xam mooy golden section, gën ba ci tamit li ñuy wax golden mean ak maanaam divine proportion wala fii ñu gën ko ci xam. Pour nga gën a comprendre bu baax a baax, ci misaal buñ ko doon dessin, nga xamante ni forme boobu muy yor, masalan tey buñ dessin benn rëdd nii, ñu dessin benn rëdd. Léegi nag maanaam rëdd boobu noonu nga diviser ko, xaaj ko ñaari xaaj, benn xaaj bi gën a gudd beneen xaaj bi ci des. Léegi xaaj bu gudd bi nañ ko woowee A, beneen xaaj bi des ñu woowee ko B. Léegi A bi nga diviser ko ci li nga xamante ni mooy B bi, da lay jox ratio bi, da lay jox golden ratio. Nga xamante ni moom xam-xam la bu fi yàgg boo xamante ni mboolem ñi ñu fi jiitu woon sax xam-xam boobu xamoon nañ ko, dañ ko daan jëfandikoo sax bu ñuy tabax, di ko jëfandikoo fépp. Daanaka xam-xam bu fi yàgg la boo xamante ni ñi fi jiitu woon xamoon nañ ko nii. Ak Fibonacci, li nga xam mooy Fibonacci sequence, nga xam moom laa njëkk a leeral noonu. Waaw, kon maanaam boo bëggee am li nga xamante ni moom mooy Fibonacci si golden ratio, faaw da ngay jëfandikoo Fibonacci number ngir mën koo am. Léegi nag ñëwoon la bu fekkoon da nga ko bëgg a dessin, ndax yii moo fi leeral ñii yëpp, jox la exemple nga bu fekkee xam nga ko, dessin ko nga xool, te nga dem ci nature bi nga xool. Boo gëmee ne bii rek am na ko créé, faaw da nga xam ne lee am na ko créé, nga xam ne ko ni li fi nekk nii jékki-jékkul am, mais am na keneen ku fi nekk ku nekk ci ginnaaw mbir yi doon amal loolu. Waaw, ci misaal, bu fekkee ne dañoo bëgg a dessin li nga xam mooy golden ratio, dañuy jëfandikoo Fibonacci number. Exemple, ma jox la yeneen numéro yoo xamante ne comme yi ma la joxoon noonu, Fibonacci number 0 plus 0 plus 1 plus 1 ba léegi, maanaam 0 plus 1 mu jox la 1, nga ne 1 plus 1 bi ko jiitu mu jox la 2. Léegi nga ne 2 plus 1 bi ko jiitu woon mu jox la 3, nga ne 3 plus 2 bi ko jiitu woon mu jox la 5, nga ne 5 plus 3 maanaam bi ko jiitu mu jox la 8. Yaa ngi dégg? Léegi nag numéro yooyu yi nga xamante ni numéro yii nii ay irrational number lañ, mooy ay irrational number, mooy numéro yoo xamante ni Mënee su leen a compter, nga xamante ni boo leen bëggoon a compter, maanaam doo leen mën a jeexal. Kenn xamul fu mu yem ku dul suñu borom. Waaw, léegi nag ci biir golden ratio dañ ci fekk jëmmi numéro boo xam numéro bu spécial la moom. Numéro boobu nag dafa répété wu ci nature bi, répété wu ci li Yàlla bind ba ci doomu aadama. Ci lépp loo xool ci li Yàlla bind, numéro boobu mu ngi répété wu di mel ni ab signature booy wane ne lii kon Yàllaa ko bind, ndax am na ku ne ci ginnaaw mbir yooyu doon bind loolu. Kon loolu day tegtale lu mel ni signature booy tegtale wane ne maam lii suñu borom moom moo ko bind. Kon li Yàlla bind lépp làmboo na numéro bii nii ci nature bi, fleur yi, snail si dañuy wax ba ci aloe vera, ci garab googu noonu. Moo tax loolu tamit da nga koy gis, numéro bii nii da nga koy fekk ci Alquran. Loolu dinañ ci dikk, dinañ ko dikk. Muy numéro boobu nag moom mooy 1,618, 1.618, 1,618. Numéro boobu daanaka loo xool ci àdduna da nga ko gis, loo xool ci àdduna di nga ko gis, ba ci Alquran dañ ko ciy fekk. Te ku ne xam na ne Alquran moom waxi suñ borom la. Kon lan moo tax mu ne ci? Kon loolu dinañ ci ñëw mu gën a leer. Kon nit ki mën naa xalaat na léegi xanaa numéro boobu moom dafa yekk loo xamante ni ñun daal ñoo ko fental suñu bopp daal, indi ko daal di koy wax ni, waaye fan la jógee daal? Pour maanaam leeral la baax, faaw dañuy jëfandikoo waat li nga xamante ni moom mooy Fibonacci number. Neex nee naa woon pour nga am golden ratio, faaw da ngay jëfandikoo Fibonacci number ngir mën ko am. Fii nag li ñuy wax nii maanaam calcul bi yitteelu ñu daal, waaye nag liñ ciy leeral nii rek moo ñu yitteel. Léegi bu ñu delloo ci li nga xam mooy Fibonacci number ba léegi, bii yoon nag duñ plus, dañuy maanaam diviser, division la ñuy jëfandikoo. Yaa ngi dégg? Léegi ñu jox la numéro yi nga xamante ne ay Fibonacci lañ. Ba léegi nga ne léegi da ngay gis day xool ni muy soppi ko, day xool ni muy soppi ko ba yóbbu la ci 1,618 ba 1.618 boobu. Léegi nga yegg ci masalan tey misaal, nga ne 1 nga diviser ko 1, lu mu lay jox 1 ba léegi. Nga ne 2 nga diviser ko 1, mu jox la 2 ba léegi. Nga ne 3 nga diviser ko 2, mu jox la 1,5. Yaa ngi gis ni muy soppi ko léegi. Nga ne léegi 5 nga diviser ko 3, mu jox la 1,66666 yoo xamante ni day continuer di dem. Nga ne 8 nga diviser ko li nga xamante ni mooy 5, 1,666. 13 nga diviser ko 8, mu jox la 1,625. Nga ne 21 nga diviser ko 13, mu jox la 1,615, nga xamante ni numéro yi day continuer di dem. Nga ne 34 na nga diviser ko 21, mu jox la 1,619, nga xam day continuer di dem. Nga ne 55 nga diviser ko 34, mu jox la 1,617, muy continuer di dem. Léegi na nga egg ci 89 diviser ko 55, mu jox la 1,618, 1.618. Numéro boobu laa lay wax ne nag loo xool ci li sunu borom bind, subhaanahu wa taala, jalla jalaalu wa azza kamaalu, yaa ngi fay fekk numéro bi. Ba ci doomu aadama yi, maanaam boo jëlee numéro bi pare nga nag nga dessiné golden ratio nga xool. Waaw, kon numéro bii mu ngi répété wu rek ci doomu aadama yi, ci animal yi, ci lépp. Loolu kon nag mooy li ñu doon wax léegi, nga xamante ni lépp li suñ borom bind bàyyi na ci luy signature, luy mel ne luy wane ab signature boo xam ne dalay wanal ne lii Yàlla ko bindoon, moo xam nga xam ko, moo xam nga ñàkk ko am. Kon ki nga xamante ni moom dafa gëm ne lépp li nga xam dafa nekk ci maanaam adduna bi, maanaam ak nature bi, lépp dafa exister ci maanaam dafa jekk te exister nii. Léegi kon naka la benn numéro nekkee ci li Yàlla bind lépp ci nature ba ci doomu aadama yi ñu koy fi fekk? Loolu na nan la mën a nekkee? Nan la mën a nekkee? Loolu nekkut. Bu fekkoon ne ay yàlla yu bari amit tamit, numéro boobu faaw njuumte am ci. Faaw léegi kon nga fekk fii mu def 1,618, fee nga fekk mu def 1,18 nangam nangam, mais foo xool gis même numéro boobu noonu. Kon loolu am na lu muy tegtale, am na lu muy wone. Kon ba léegi dañ ko fi fekk, maanaam li nga xam mooy golden ratio dañ koy fekk ci li nga xamante ni mooy galaxie yi, ni ñuy tourner di wër, da ngay gis ñu jël forme golden ratio di tourner noonu, gis ñu yor ko. Nga fekk ko ci li nga xamante ni mooy hurricane yi, da nga hurricane da ngay fekk ñu yor forme boobu noonu, golden ratio. Yaa ngi dégg li ñuy wax DNA, da ngay fekk tamit ci moom seen biir golden ratio. Doomu aadama bi nga xam dafa nekk ci biiru waajuram, xale bi nga xam dafay développé nekk ci biiru waajuram di formé wu te matagut, dana toll ci benn maanaam tolluwaay boo xamante ni forme boobu lay jël, forme golden ratio lay jël. Waa léegi lu tax loolu ñu koy fépp fépp, ñu koy fekk fépp? Kon xalaat nit ki du xalaat ne maanaam lii am na ko ko bind.
Loo xool rek gis ko ci. Ba ci gën a kanamu gaynde, gaynde nga xool kanamam fekk ci golden ratio. Maanaam kanamu gaynde nga fekk ci golden ratio. Loolu moo tax Alxuraan di wax ne suuf si fees na dell ak i kawteef, waaye nag muy ñeer rek ñi nga xamante ni ñoo gëm Yàlla te wóolu ko, xam ne li am nii lépp Yàlla ko bind. Daa di wax ne sax wa fi anfusikum afala tubsiroon, ne ba ci seen jëmm yi naan la mu ngi nii, xoolal mu ngi nii. Alxuraan daf koy wax, Alxuraan day wax ne:
وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Suñ Borom nee na suuf si fees na dell ak i kaawteef ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee ak ngëm. Daa di wax ne sax ba ci seen jëmm yi sax fi mu toll nii mu ngi ci. Ba ci sax buñ xoolee sunu Borom taar bi nga xamoon def ci kanamu doomu aadama, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, taar bi sunu Borom def ci doomu aadama ci coobare mu ngi ko dëxëñ ci golden ratio. Xoolal doomu aadama, kanam gi dara ëpp ci, fii ëppul, fii ëppul, lépp tolloo, golden ratio. Ba ci xolu doomu aadama, doomu aadama ab xolam da nga ko ciy fekk, nga fekk fi li ñuy wax golden ratio. Kon am na ko doon bind loolu, mais mënut a jékki-jékki rek amee noonu. Waaw, ba ci doomu aadama boo xoolee fi ne masalan loolu doomu aadama, bu ñu xoolee doomu aadama jëmmi yaramam jàngat ko, li commencé ci tànkam ba ci bopp bi dañ fi fekk golden ratio. Bu ñu xoolee ay loxoom dañ ko ciy fekk, li commencé ci mbaggam ba ci baaram ya dañ fay fekk golden ratio. Fu ñu xool ci doomu aadama fekk fi li nga xam mooy golden ratio. Nga xam te ne golden ratio boobu noonu moom la suñu Borom sax mooñaale ci say loxo bi mu koy bind. Moo tax fi mu toll nii sa loxo ngay mën di tàllal say loxo, di mën di bank say loxo num la neexee fi mu toll nii, te doo am benn jafe-jafe. Mën a jëfandikoo say loxo di ci mën a def mbir yu bari. Lan moo tax loolu? Ci coobare sunu Borom, golden ratio boobu nga xamante ni moom la mooñaale ci bi nga xamante ni ci lay bind say loxo, nga mën a bank say tànk num la neexee, du am benn jafe-jafe. Mën a bank say loxo num la neexee, mën di ci jël lu la neex ci say loxo fi mu toll nii. Loo bëgg a jël say loxo rek jël ko. Ndax léegi doo taxaw ba ji ak nga xalaat ne waa léegi moom man moo tax ma man daal sama loxo yi su ma ko bëggee bank mu bank nu ma neexee, du ma am benn jafe-jafe. Ndax doo taxaw xalaat ba ci yàgg nga xool mathématique ak mécanisme bi nga xamante ni wala suñ Borom moo ñaale ci bi muy bind sa loxo yooyu, ba tax ngay mën di bank say tànk, di bank say loxo nu mu la neexee ci lu yomb, du am benn jafe-jafe. Moo tax Alxuraan di wax ne bana Yàlla, ban Yàlla ngeen di weddi? Yàlla nee na ban Yàlla ngeen di weddi? Alxuraan day wax ne:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ban Yàlla ngeen di weddi? Waaw, xanaa du Yàlla ji bind asamaan ak suuf de, bind leen yéen seen jëmm yi. Waaw, moo tax sunu Borom kawtéefam yi ak xéewalam yi dafa feeñ, dafa fés, dafa leer naññi. Waaw, nature bi taar bi mu taaru da ci fekk golden ratio. Suñ Borom defal ñu lépp ci xéewalam yi. Gis nga xéewal ni mu bëree, ba suñ Borom wax ci Alxuraan ne xéewal Yàlla yi sax bu ngeen ko doon maam lim du ngeen ko jeexal. Alxuraan daf koy wax, Alxuraan day wax ne:
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Sunu Borom nee na bu ngeen doon lim xéewali Yàlla yi du ngeen ko jeexal, du ngeen ko mas a mën a takk, du jeex mukk. Foofu sax dañ koy jàngat aay boo laan wax ne foofu sax dañ ciy fekk golden ratio. Kon maanaam même aay bi buñ ko jàngatee dañ ko ciy fekk. Waaw, kon moo tax Alquran munta doon waxi mbindeef. Alquran loolu moo tax Alquran munta doon waxi mbindeef. Moo tax yéefari bi ñuy wedde Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu Borom ne leen bu ngeen yaakaare ne moom moo indi Alquran ji, lii ay waxam la, fatu bi suratin min mislihi, indi leen ko. Waaw, indi leen ko, du ngeen ko mas a mën a indi. Alquran dafa dépassé doomu aadama nii, xam-xam bi dépassé na doomu aadama.
Yàlla ku yéeme la. Gis nga àdduna am na mbir yu ñu fi xam yoo xamante ni ci waxin ci doomu aadama bu ñu la doon wax ne naan la yimul fenn. Yàlla na ci Alxuraan wax ne am na loo xamante ni yimul fenn, mu ne xéwalam yooyu noonu yimul fenn, daal di koy tënkale nag. Moo tax Alxuraan, maa Alxuraan lu yéeme. Moo tax Yàlla ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun, ñoo ko wàcce, ñoo koy saytu. Daal di wax ne afala, dafa daal di wax ne maanaam afala yatadabbaruna qur'ana, ne walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiran. Yàlla nee na Alxuraan bu wàccoon bàyyi ko ci keneen ku dul Yàlla, maanaam di ngeen ci fekk ay ixtilaaf. Ixtilaaf amut ci Alxuraan. Léegi amu ci. Nañ jàngat aaya boobu suñ Borom di wax, maanaam la golden ratio da cee nekk. Alxuraan lu yéeme la. Léegi nag nañ jàngat aaya bi: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha inna Allaha la ghafurun rahim. Léegi bu ñu xoolee aaya bi, dañuy fekk ci aaya bi mu amee 10 baat, 10 kalimaat dañ ko fekk mu amee ko. Fekk ci moom mu amee 39 ay xarf, maanaam 39 xaraf mu amee ko. Ba léegi bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy wa in ta'uddu, li commencé wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha, foofu dañ fi fekk 20 xaraf ak 4. Ci li commencé wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha, foofu 20 xaraf ak 4 am na fi. Léegi nañu comparé loolu ak li nga xam mooy inna Allaha la ghafurun rahim. Foofu dañ fiy fekk ba léegi 10 xaraf ak 5 dañ koy fekk foofu noonu. Léegi maanaam aaya bi, ratio aaya bii nii mooy 1,618. Maanaam fi ne ni ma la koy leer nii, xool ko ci vidéo bi, di nga ko ci 1,618. Waaw, léegi comme ni nga xam ne laa ko waxee, maanaam aaya bi dafa am ñaata xaraf? 39 xaraf. Léegi bu ñu jëlee 39 boobu noonu, 39 xaraf yooyu noonu, ñu diviser ko ci ratio aaya bi, te moom mooy 1,618, lan la ñuy jox? 24,1, muy dellu ci maanaam xaraf yi nga xamante ni moo nekk ci wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Gis nga loolu ni mu yéemee. Ba léegi fi mu toll nii, buñ jëlee aaya ba léegi xoolaat ko, jàngataat ko, dañuy fekk ni ma ko doon waxee, am na 10 baat yu ci nekk, muy 10 baat, 10. Léegi ñu jël 10 boobu noonu, ñu diviser ko ci ratio aaya bi di 1,618, daf ñuy jox li nga xamante ni mooy 6,1, di dellu 6 bi di dellu ci maanaam juróom-benni baat yi nga xamante ni moo nekk ci wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maanaam foo ko xool rek fekk ko fa nii. Ginnaaw bi nga xam ne analyser nañ lii, maanaam jàngat ko nii, kooku dañuy gis ne kon léegi suñu Borom dafa mel ni dafay comparer xéewalam yooyu noonu, daf koy comparer ak li ñuy wax golden ratio. Ndax sunu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ne xéewalam yi day kenn mënu koo wàññi ba jeexal ko. Mu misaal ñu ko nag ci àdduna, li nga xam ne dañ koo xam ci xam-xam bu ñu xam, boo xam bu ñu ko doon wàññi duñ ko mën a jeexal, mooy li ñuy wax golden ratio. Ay numéro loo xam boo ko doon wàññi doo ko jeexal, moo tax ñu koy woowee irrational number, nga xamante ni mënoo ko wàññi ba jeexal ko, Yàlla rek xam fu mu yem. Suñ Borom nag mel ni ku comparé golden ratio boobu noonu ak li nga xamante ni moom mooy xéewalam yooyu, di wax ne maanaam kenn mënu ko wàññi ba jeexal ko. Moo tax suñ Borom ne ay Alxuraan benn ixtilaaf nekku ci, kenn mënu koo xool ci anam gu mu mën a doon bu fekk ko ci. Waaw, moo tax siiñ yi ak kawteefi Yàlla yi dafa fis, dafa leer naññ ci ñi nga xamante ni ñu ngi xalaat, ñi def fikru, di def ta'ammul, di xalaat. Kawteefi Yàlla yi day feeñ na, fis na, leer na, fa fuñ ko xool dañ koy gis. Waaw, kon gis gi nga xam ne dañuy gis golden ratio, di ko gis ci maanaam ci àdduna bu ñu xool, maanaam masal lu mel ni bu ñu xoolee ci nature bi fekk ko ci, bu ñu xoolee ci animal yi fekk ko ci, bu ñu xoolee ci galaxie yi fekk ko ci, bu ñu xoolee ci fépp fépp fu ñu xool ci àdduna ba ci suñu jëmm yi, fu ñu mën a xool gis ko ci. Loolu li muy tegtale mooy ki doon sàkk loolu lépp kenn la, mais du ñaar. Ki doon sàkk loolu lépp kenn la, mais du ñaar. Waaw, ndax suñ Borom day xam ne bu fekkoon ne ñaari yàlla dafay nekk, maanaam àdduna bu amoon ñaari yàlla yoo xamante ni daa am ko beru fee di sàkk leneen lu def lu bokkul ak li Yàlla yi def, bu Yàlla defaree lii mu def ci leneen yàq ko. Kon faaw njuumte am ci yi ma wax ni yëpp, faaw njuumte am ci. Waaye foofu fekk ko ci benn njuumte, benn njuumte amu ci. Moo tax suñu Borom ne Ci Alxuraan, bu fi Yàlla nekk, bu fi yaar ñeneen ñaari nekkoon, beneen Yàlla bu fi nekkoon, maanaam adduna bi day yàqu, lépp a yàqu. Alxuraan day wax ne law kaana fihima alihatun illa Allahu la fasadata. Bu fi yeneen ñaari Yàlla nekkoon, maanaam adduna bi dafay yàqu. Waaw, moo tax suñu Borom wax ne bu fi beneen Yàlla nekkoon, adduna bi lépp a yàqu. Kon golden ratio dafay taxaw taxawaay bu mel ni signature boo xamante ni wala symbole boo xamante ni day symbole mbir yëpp, di xëcc nit ki, di ko jamono, di ko wan na ko lii nii yëpp Yàllaa ko créé. Loo ko boo ko xoolee mu ne la ah, nga ne ko lan la, mu ne la man Yàllaa ma créé, moo bind. Nga ne ko lan la, mu ne la xoolal, mu ngi nii de. Nga xoolaat leneen fekkaat ko ca. Moo tax suñu Borom di wax ne ci Alxuraan ñun fàdduwuñ, demuñu fenn, ñu ngi fi, xam nañ lépp. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla fàdduwul, dafa teew, dafa nekk, dafa teew, lépp xam na ko. Moo tax ëllëg yow ma xiyaam suñu Borom dane maanaam dinaa laaj ñi nga xam ñoom laa fi yónni woon, laaj ci ñi ma yónni woon mursalin yooyu, te boobu xam naa lépp. Wa maa kunna ghaibin, fàdduwuñu woon. Alxuraan day wax ne
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Yàlla nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam dinaa laaj ñi ma yónni woon ak ci ñi ma leen yónni woon, te boobaa danañ wax, danañ waxoon la ma leen yónni woon, risaala ba ndax jotte nañ ko. Ma laaj ñama ci ña ma leen yónni woon ndax tamit risaala bi ñoom jotle nañ ko. Te Yàlla nee na booba nag fala naqussanna bi ilm, fala nasalanna allazina ursila ilayhim wa nasa mose fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Yàlla nee na boobu fadduuma, maa ngi teewoon. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon yi ñu indi nii yëpp li muy tegtale mu di day firneel Yàlla ku am la, teyit du lu ñuy wax nii rek, ah, du lu ñuy wax nii, mais dafa fis, dafa leer, dafa am. Kon ki nga xamante ne Yàlla joxu ko ka maanaam yërmande yi wala xéewalu ngëm Yàlla, kooku ba léegi tamit day continuer di gëm lam daan gëm rek. Nga xamante ni loo ko mën a jox ci kawtéef, loo ko mën a indil ci ay firnde, du tax mu gëm Yàlla. Loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Suñ Borom nee na bu ngi indi woon kawtéef yëg ak kiimtaan yëpp, wax na yonent bi nag bu ñu ko indi woon it du tax ñu gëm. Alxuraan dafay wax ne
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Sunu Borom nee na bu ngeen leen indiloon aay yëpp, kawtéef yi Yàlla yëpp, tax ñu gëm, ndax Yàlla moo kaste seen xol, duñ mës a gëm. Xad kaddabu bil xaqi lama jaahum, dañoo weddi dëgg ci bim leen wóoree, indi nañ leen firnde yëpp, ñu weddi ko. Moo tax suñ Borom ne fa man saa afal yumin wa man saa afal yakfur, comme neex gëmal, comme neex tamit weddil. Waaye nag bis yow ma xiyam bu jotee de, di ngeen xam ne moom moo doon dëgg de, mooy dëgg. Waaw, kon liy dëgg tey wóor mooy mboolem lu ñu wax fii ci jataay bi firndeel na bu baax a baax ne université bi lu ñu fi xool lépp li nga xam moo am, sunu Borom moom moo ko amal te moo ko bind bindin wu mat sëkk, moo ko bind. Adduna bi Yàllaa ko moom, asamaan ak suuf li fi nekk lépp Yàllaa ko bind te bind ko ci ay caaxaan. Moo tax Alxuraan di wax ne moom Yàlla moom asamaan ak suuf. Suñ Borom day wax ne
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Yàlla nee na moom moom asamaan, moom moom suuf, teyit daa ne walam yattaqis waladan, amul doom, amul kenn kuy bokkaale ak moom ci nguuram gi, Yàlla képp la. Waaw, wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdiran. Yàlla nee na maa bind lépp lu ngeen di gis, lépp lu ngeen di gis maa ko bind. Waaw, kon xam-xam mathématique mënees na koo jëfandikoo ngir wane nit ki ne ko ni lii Yàlla am ni Yàllaa ko bind, jékki-jékkul am de, déedéet. Moo tax yooyu ay kawteef Yàlla yu ñuy wane yoo xamante nit ki bu ko xoolee xam gis ko nii day gis ne lii nii maanaam mënut a jékki-jékki amee nii, ndax ñun dañuy dikk ci mathématique jëfandikoo def ay mbir yoo xam dañuy fekkaat ci nature muy topp même Régal yooyu di ko topp. Lan moo tax loolu di am? Boo gëmee ne leer am na ko amal, kon am na ko amal kii lii nii nekk ci nature bi kon. Mais mënut a jékki-jékki amee noonu. Moo tax suñu Borom di wax ne won nañ leen kaawteef Yàlla yi, won nañ leen ko. Léegi nag ban ci kaawteef yooyu ngeen di weddi? Alquran day wax ne
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Yàlla nee na won nañ leen kawteef yi, léegi nag ban kawteef ngeen di weddi ci yooyu? Léegi wax leen ko. Ndax xaw ban la ñu weddi fi mu toll nii. Moo tax kon yooyu ay leeral la yoo xamante ni maanaam yu am solo la, yoo xamante ni ki nga xamante ni fekkoon na mu xam ko dañu mën a gën a yokkoo, ki nga xamante ni xamu ko woon bu ko toppee ci vidéo yi nii dina ko mën a xam. Xëy nag maanaam boo ko mësul xam nii di ko diglu ci son bi mën na laa kii, doo xam lu doo ci mën a kii baax, waaye boo ko digloo ci vidéo yi rek di nga ko xam. Waaye yooyu yu am solo la yoo xamante ni day firndeel ne Yàlla mu ngi fi. Yàlla loolu seex bi naan seex naan Yàlla jël congé, du dem ba mukk lam xamoon xamatu ko, ñu ne léegi maanaam xamatu ko, wala mu dem ba ci ak ñu ne màgget na daal, léegi nañ def lu ñu neex. Déedéet, daa di wax ne xanaa gisoo leen ne xar yi ñu ngi daan juddu, xar yi ñu ngi juddu ba léegi di ëmb di wasin, doomu aadama ngi ñu ngi ëmb di wasin. Daa di wax ne fintuun nii xanaa gisoo jant wi toujours mu ngi fenk di suuxaat, asamaan si di wàcce tawam. Loolu li muy tegtale mooy Yàlla mu ngi fi. Adduna bi am na Yàlla ju ko doon bind, melaw ko nii mu mel. Kooku mooy rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma, li ci diggante bi fii kenn sakku fi, Yàlla doo nga fi nekk. Kon incha allahu danañ ci dikkaat ci yeneen jotaay bu soobee sunu Borom subhaanahu wa taala. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
صلى عليك الله يا سيد الأكوان، صلى وسلم ربي يا أحمد العدنان. صلى عليك الله يا سيد الأكوان، صلى وسلم ربي يا أحمد العدنان.
الحمد لله منن باعث الرسل، هدى بأحمد منا أحمد السبل. الحمد لله منن باعث الرسل، هدى بأحمد منا أحمد السبل.